Amewuloo sa own moto. Soo amee moto tam, nekkul moto bu réglé, parce que dem nga biir Gambia sax, moto bu réglé sax mënuloo koo am. Yow sa moto mu ngi si fii tey, every day sa moto am problème. Yow Ismaila Ceesay la ñuy waxal de. Kon yow understand nañ ne foog nga teg ñu bët ñun ñu nekk si diaspora bi, parce que ñun suñ ëmba yi ori suñ oncle bi congaan mu ne borom ëmba yi oyof yi ñoom la Adama Barrow yóbbu Gambia pour ñu dem liggéey. Ñun suñ ëmba dafa diis, Adama Barrow mënuñoo fay. Ñun ñu nekk si diaspora ba léegi am ngor di liggéey, di daan suñ doole, di ñëfe, xam lu ñu war si suñ bopp ak suñ askan bi ñu koy def. Yow understand loo boobu, parce que def nga ko ba sonna, mënuloo fa fexe ba mu barke ba si tekki. Léegi nga enu say dëbo, sa umba, sa ñaari kawas, benn poti dàlla ak tennis shoes, nga enu ko yóbbu ko bañ la ooyee. Loolu rek nga enu yóbbu ak sa plane ticket. Yow loolu nga ñibbee de Gambia. Léegi tey yow nga ne waa diaspora bi ngay xas, di koŋ koŋ bunta yi, di wax suñ baay yi. Moo tax démb dama ne kenn bu mu wax sa baay dara, sa baay deful kenn dara. Fa ñu lore rek mooy bam la juree, waaye deful kenn dara. Waaw, maa ngi tënka fi wax bi, ma nuyu ñëpp. Ñu ngi leen naa nuyu, ngeen baalal ñu, ngeen share, ñu dugga yëpp ngeen share. Incha Allah, waxtaan bi tey dinañ ko waxtaanee si not just Ismaila Ceesay waaye Adama Barrow, because ñun dañuy stay focus, kenn duñu mën a distract si ñoom. Ku ñëw léegi-léegi dinañ la si yàkkal tuuti rek, sin si tuuti be bool bu ndaw rek nga am loo lekk rek. Yow Ismaila Ceesay, Rakun Ceesay rek, ñu continuer di ñëf Barrow every single day, di wax li nga xam ne moom moo leen métti. Buggu leen askan bi ñu eewu, te askan bi ñu ngi eewu, askan bi ñu ngi fitandiku, ñu ne yow buggatuñoo nekk jaam. Yéen loolu mooy buti seen xol yi, because di ngeen bugg a continuer di noos, di enjoy, di live good, di live life si kaw askan bi, te doo leen dem ngeen uti ji liggéey comme seen morom yi. Loolu ngeen bugga nag, ñun ñu ne duñ ko def, duñ ko nangu, dañ bañ. Loolu moo leen métti. Waaye Barrow moom nii lañ koy def sax, saay buñ eewoo rek ñu ngi si kawam di ko nduli. Yéen seen xol yi di dog te mënu leen si dara, te da ngeen am pour tontu ñu, comme li ma ko waxee, da ngeen am pour tontu ñu. Waaw, parce que doomi réew mi leen, suñ bàyyi moomuñ dëkk bi, waaye ñun ñoo moom dëkk bi. Déggu leen ñu de. Suñ bàyyi, comme ni nga ko waxee, nga ne suñ bàyyi moomuñ dëkk, loolu dëkk bu set la, parce que ñun ñu si bari suñ bàyyi màgget nañ, ñii suñ papa yi dem nañ ba sax gaañu nañ. Yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp nag, including yow sa own papa, parce que wax ji nga wax nii, sa papa bu doon dunda dégg ko du ko neex. Waaye da nga xamadi, nga toog biir Gambia, suufi Gambia, nga ne yow di nga ràccu, di nga defante ak gaa yi Gambia yi foofu, nga foog ne wax ji ñun duñ si jot. Ismaila Ceesay, ma wax leen ko, diaspora bi, bi muy wax lii xamutoon ne ñun dinañ si jot, because benn plateforme bu ndaw la dem, mu toog mu ràccu wax fa lii. Nii lañ dee def, dañoo dem di traiter askan bi. Xamut woon ne ñun dinañ dégg yëg wax bii nii, waaye wax bi ñëw na ba fii, ñun nga ko yekkal, dinañ la uyu ba pare ñu continuer li ñuy def. Maa ngi noppi, ma jox Xadi kàddu gi, waaye ñëpp ñu ngi la ñuy nuyu, di leen ñaan yéen mi dugga yëpp ngeen share, incha Allah rabbi. TikTok bi dafa fast trop boobu. Waa léegi moo tax ñu ñëw fii, parce que yaa ñu dee laaj pour ñu ñëw fii. Léegi delsi nañ fii. Léegi baala leen ñu nag ngeen share ñu, parce que wax bi dëgga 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 dëgga. BMG bañ demee TikTok ba tey, BMG bañ demee TikTok ba tey, TikTok bi ñun suñu neexee sax duñ fa demati. Suñu neexee sax ñun xoola Barrow must go, duñ waxate, ñu tëj suñu dëbës, ku nekk dem toog sa kër. Xale yaa ngi def a fine job. Loolu moo métti ñoom Ismaila Ceesay ak ñoom Sabally ak ñoom géñang yëpp, Barrow moo leen métti. Waaye Xadi, dugal ma mute, man ma share gum fii nii.
Waaw, Juba, jërëjëf, ñu ngi leen a nuyu, Fatou, yéen ñëpp mi dugga si, ngeen baalal ma nag suma baat bi nag, xam naa ne doo leen ma dégg bu baax a baax a baax. Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, baalal leen ñu ngeen share ñu live bi, like, pour ñëpp xam ne ñu ngi live. Ñu ngi leen a nuyu saa yu ñëwee Facebook, TikTok, yéen ñëpp ngeen ñëw. Kilifa yi ñoo seetaan, ñu ngi leen a wax jërëjëf, because yéen a ñu jox doole. Kilifa yi ñoo seetaan ba pare di ñu jox i feedback, loolu rek tax na ñun ñu gën a yokk suñu wax bi ak xeex bi ñoo xeex nii.
Comme li Juka wax, Dr. Ismaila Ceesay, Minister of Disinformation. Beneen bi, Juka, dooma dimbale, mu ne beneen bim ci boole naka la? Media.
Media, waaw.
Waaw.
Media léegi ak xawma technology, xawma xëyam, xawma lu mu wax sax.
Waaw, so léegi dafa Waaw, dafa yokk daal grade am bi, operation media, something like that.
bokk na si.
Dafa yokk grade am bi léegi.
Alpha, nuyu nañ la.
Waaw, waaye pour waa moom Ismaila Ceesay, comme Juka li nga doon wax rek, kenn du saaga bàyyi baayam moom. Li moo laajte ndax suñ bàyyee moom dëkk bi, yow yaa ngi naan suñ bàyyi moomuñ ko, suñ bàyyee ko moom. Moo tax ñun tey ñu mun a tekki ba ñëw de tey di xeexal suñ baay dëkk bi moom. Question bi nga laajte ndax suñ bàyyee ko moom, suñ bàyyee ko moom, moo tax ñu taka suñ dëkk bi pour jëlaat suñ dëkk bi. Comme que yow bokkuloo si doom yu baax yi, ñun i doom yu baax lañ. Suñ baay yi ñoo moom dëkk boobu leen. Ñu gis dëkk boobu leen di walaakaana, ñu gis dëkk boobu leen ni mel, ñu gis dëkk boobu leen nit ñi di dee ci lopitaan bi, ñu gis dëkk boobu leen xale yi di jël common entrance wala di dem, kenn doo gis kenn ku paas. Lekka bi seer na, kenn naanu bi suur. Soo naanee tuuti teg pour sa njabooti naan, waxaguma lekka. Ngay laajte ndax suñ bàyyee ko moom. Suñ bàyyi ñoo moom dëkk bi, moo tax ñun doom yi tekki ñuy xeex pour dëkk boobu leen ñu génnee ko. Yéen si ñi ngeen xam ne doom yu tekki wut yi la. Yow léegi yow yaay di second Sabally pour Barrow. Yaya Jammeh use na Sabally mu saaga the entire generation yi Gambia, because tey askan bim saaga noonu, kër goo dem am na koo xam ne bokk naa askan boobu. Moo tax ma ne la yow Gambia yëpp nga saaga. So yow nga ñëw saaga askan yi Gambia bi yëpp. Yow ñun mi nekk si diaspora bi, suñ magee, suñ raka yee, suñ family member yee ngi Gambia, which means ne yow Gambian si yëpp nga saaga. Ku ne man bokkuma si loolu, sa affaire la. Fekk yow doo doom bu tekki. Waaye ñun dañ tekki. Suñ bàyyee xeex si dëkk boobu, dénka ñu dëkk boobu, ne ñu soo leen gisee askan gi di torox di sonna, ngeen jóg xeexal askan bi. Loolu nga bugg a xam. Yow su nit ñi di wax ngay jaay ne yow danga jàng, sa first common entrance bi danga ko paas. Lan na la yóbbu Sierra Leone? Ah, nga nekk ci out gi, nekk di dawa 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 daw, tekkiwuloo dara, comme ni ko Juka waxee, nga umba sa umba bu oyof dem toppatoo ji. Xam nga ñaata xale yu góor ñoo nekkoon ci out gi nii dellu Gambia? Ñu ma xam, most of them ñu ngi tekki, am seen business si boppa, bokkuñ ci nguur gi. Waaye yow tekkiwuloo fii, tekkiwuloo Gambia. Du yow yaa ne ku bugg a tekki danga bokk nguur. Soo bokkee nguur, nga génnee sa doom yi si, naka la tudda, si normal school bi, nga yóbbu ko private school. Private school ñu jox la moto di la fay, nga am sa driver, ñu dugg ci kër, jox la dapaas.
Dafa yabaate.
Du yow loolu nga wax? Yow Gambian yi di la dundal, suñ baay yi nga laajte ndax ñoom ñoo moom dëkk yi, seen doom yi yow ñoo laa dundal, kenn du wax sa papa. Gambian yi nga laajte ndax seen baay yee moom dëkk bi, ñun ñoo moom dëkk bi. Ba pare doomi baay yi nga xam ne dañ baax, ñoom ñoo moom dëkk bi. Ba pare yow di la dundal, yu fuul. Yow xam nga sa boppa. Ñun ñuy def maalo lekka si sa biir néeg bi. Yow su du toon ñun mi nga xam ne ngay laajte question ndax suñ bàyyee moom dëkk bi, yow mbaa di nga lekka, di nga naan, di nga toog tey naan ñu yéen ndax seen bàyyee moom dëkk bi. Yow tekkiwuloo dara, tekkaaniwuloo dara. 30 million biñ la jox, yow kenn ooyut la, nit la ne la dung xeet enu la ak sa li nga ooyee ne yow góor nga, yow malaan nga elifin. Nit la ne la dung xeet ne la demal ci Barrow, ñu ekkati 30 million dalasis jox la ko, nga jaay sa soul bi. Yow am nga loo ñu wax di ñu laaj ndax suñ baaya moom dëkk bi? Ah, suñ waxee ngay jaay ne yow da nga educate. Ban educate nga educate? Yow danga ñu gën a educate. Soo leen paree ngeen dem jënda seen kayit yi si ñag yi, ñëw toog foofu leen di rey Gambian yi, because Gambian yi, they are not aware. Ñun si out gi lañ dëkk, xam nañ naka la fee doxee.
Buga leen yabaate. Barrow, ok. Ñun ñoo ñi nga xam ne bugguñ lu baax, bugguñ suñ dëkk bi ñëpp tekki. Yow yaa sa famille ak say njoñ, yéen a bugg a tekki. Yéen buggu leen kenn nekk si jaama. Yéen buggu leen dëkk boobu leen mu dem ci kanam. Nga toog nekk second Sabally ne yow nit ñi nga saaga. Waaye xoolal mu jënteli Sabally bi. Moom mu ngi daw rek si gannaaw moto di dem. Yow moto sa puus puus sa doo daw di toppa ci gannaawam. 2026 su soobee Yàlla, lépp loo waxoon, comme ni nga waxoon di taxaw di saaga Barrow ba di ko ooyee clueless, yow yaay gën a clueless, yaay gën a torox ci dëkk boobu, because ñun ñoo yéen dinañ ko defante. Xam nga njoñi Yaya Jammeh bi dañ leen baalal, waaye ñun ñoo yéen dinañ ko defante ba seen 28 generation yi di ngeen toog di réccu lu tax ngeen nekk Gambian. Di ngeen réccu lu tax ngeen nekk Gambian. Duñ leen ko bàyyee sax su beneen government ñëwee. Yabaate ngeen ba bugg a dee. Xamu leen wax, munu leen wax. Xamu leen wax, munu leen wax. Yéen balaa ngeen a foog ne yéen Gambian bi soo ko jëlee nga puruxu ko rek, su la buggee saaga rek mu dem si say parent.
Ñun Ismaila Ceesay dinañ defante moom te duñ ko saaga baay.
Moom laa wax, kenn du ko saaga baay.
Koy teg facts yëpp, ay dëgg la ñoo jël tegal la ko, sa xol bi di dog, doo si mun dara.
Waxal Gambian yi sa Swedish passport bi nga delloowut. Waxal Gambian yi bés bi nga xam ne one month ba nga dem di tàggu sa yaay, soona nga Gambia pour génn ne yaa nga dem sa kayit, sa passeport biñ toj sa moto bi, sàcca sa kayit yëpp sa bunti kër yi yaay, ngay toog ne Gambia dafa safe. Wax ko Gambian si 30 million bi nga xam ne moom lañ la bribe pour nga génn tasiyee. Yow su la Yàlla joxoon dëkk bi, Barrow sa tane na, ñu ngi struggle di jënd maalo i 2500, i 3000. Yow dang ñu doon yóbbu saako maalo 10,000 because da nga xiif. Yow soo gisee sa wax ju bari ji yëpp, lekka bi nga xam ne moom nga teyoon ba léegi ñuy ko ñuux si sa gémmiñ gi, yow loolu nga xeex, waaye xeexuloo position. Yow lekka gi, coono gi nekk Gambia, bugguloo bokk si ñooñu. Yow nga bëgg a éene loolu yeneen doomi jàmbur yi. Yow yaay kan? Ismaila Ceesay, who are you? Nga ñëw di laajte ndax ñun suñ bàyyee ko moom, suñ bàyyee moom dëkk boobu leen teg ñu ci yoon, moo tax ñuy xeexal dëkk boobu. Yow soo nekkutee among those people, nga tëj sa gémmiñ gi, nga lekka li nga lekka. Ñàkk a jom. Yéen amuleen benn xol, seen xol yu nuba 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 nub yi mel ni max bu duga ci banta, soo ko fogee rek mu daanu. Yéen nit ngeen, yéen human ngeen. Soo leen pare, soo leen politique ñëw enu àddina yow teg ñu ko, dinaa tile Sukuta, dinaa def light Banjul ba Basse, dinaa def lii, di nax nit ñi. Yow loolu nga bëgg a continuer, loolu ngeen bëgg a continuer. Di ngeen ñu fa fekk ñun suñ baay yi moom dëkk boobu leen dinañ enlighten askan bi ba gaa yi xam seen dëgg ak liñ yelloo. Yéen ay ñan? Who are you people? Xanaa dañ leen yónni si Gambian si? Yow kii nii tane na sa, naka la tudda, Yaya Jammeh tane na. Kooku dafa téye feteel, do or die la def. Yéen da ngeen ko def. Yéen ñu ekkati dëkk bi, diaspora bi xeex ko. Moo tax vidéo Barrow boobu mu ngi sufeetaat di génn, ñëpp di ko partagé. Yow ngeen xam ne ñun ngeen daan toog, yow sax bokkuloo si, because yaa ngi wër di jaay taay ci dëkk bi. Yow taluloo woon dara pour alal bi la bi nga am ni moom nga foogoon ne di nga ñëw. Xanaa yow dañ la waxoon ne bi nga nekkee xaleel doo tekki? Façon yi ñoo dee amee attitude yi nga xam ne suñ la tiimee nga nekk xaleel ñu ne la doo tekki, su la Yàlla mayee taraan su nga bugg ko woon nit ñi. Ñun waxuñ la ne doo tekki, demal nga proof ñooñu ñi la waxoon ne la Ismaila Ceesay doo tekki, moo tax nga jël sa soul gee, sa xaat gee, sa gémmiñ googu leen.
Li muy def du tekki.
Moom la, waaye ñun ñoo ko dundal, ñun ñoo ko dundal. So dafa bëgg ñun ñu continuer, doomi baay yu baax yi, ñun ñu continuer yow di la dundal. Doomi doom yu baay yi nga laajte, ñi nga xam ne seen baay yee moom dëkk bi, ñu ne dañ sonna yow di la dundal, di put food on your table. Ñun ñoo ko wax. Su la naxaree, dawalal sa moto bi dem ba Denton Bridge, nga dem soobu dee. Juka xama lifin ma naan ndox, dégg nga.
Yow nga dugg si. Ok.
Ba pare ma, jërëjëf Hadi, ma wax ñi dugga si yëpp, yéen ñëpp ngeen share, parce que wax bi ak liggéey bi ñoo def, ñun ñëpp ñoo ko moom, ñoo ko bokk together. Gis nañ ne 40 shares nañ am, waaye ñi fi nekk yëpp, ku nekk su share on at least si sa page ak tamit nga share si groupe bi, then liggéey bi dina gën a yomba. Buñ toog rek ñu foog ne suñ ko bàyyee ñetti nit wala juróomi nit wala juróom ñaar ñeenti nit, ñoom dinañ ko def. Ku nekk daf si am sa wàlla. Even yéen mi toog di seetaan sax, benn 2 minute, 1 minute bi ngeen a jël ngeen share video bi, dina am impact, because biñ demee TikTok, loolu la, loolu mooy difference in TikTok. TikTok xale yi dañ ekkati wax ji, moo tax soo leen gisee duñu dee bari fii Facebook, TikTok lañ dee gën a dem, because gis nañ ne TikTok ñu ngi faa def huge effort, ñu ngi faa def huge changes, huge impact. So ñu ngi leen a ñaan yéen mi dugga si nii léegi nii, Gambians, yéen ñëpp ngeen share, ku nekk na share. Ñi nga xam ne nag ñu ngi si palanteer bi bëggu ñoo dugga, te ñoom affaire yi Barrow moo tax ñu nekk fa. Comme Massi Ismaila Ceesay, óor na ma ne di nga seetaan lii wala yaa ngi si palanteer bi ak ay say ñooñ, seen bandi salte yi ngeen doon. Lépp loola ñoo jaay dinañ ko jëndal, incha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, suñ baay yi moomuñ dëkk bi, man dinaa nangu loolu. Suñ baay yi moomuñ dëkk bi, waaye sa baay moomu dëkk bi, bàyyi keneen moomu dëkk bi, bàyyi Barrow moomu dëkk bi, baayam kenn moomu dëkk bi. Xam nga ñana moom dëkk bi? Ñun ñoo moom dëkk bi, ñun ñëpp collectively as Gambians ñoo moom dëkk bi. Kon dañ fa am baat, dañ fa am baat. Wax ji nga wax ñaaw na, wax ji nga wax disrespectful na, wax ji nga wax desperate na. Moo tax nga koo wax, because danga toog biir Gambia, nga gestu, xam ne mënuloo si ñun dara, mënuloo si ñun ñaari salaamaaleykum, mënuloo ko si ñun, Ismaila Ceesay, parce que ñun bu ñuy wax boobu yow kenn xamut la biir Gambia, kenn xamut la. Ñu wax ba Yàlla génne fa Yaya Jammeh. Tey bu fa Yaya Jammeh nekkoon ba léegi, tey Ismaila Ceesay doo fa doon nekk ministre. Yow loolu leer na la nañ. So doomi Gambia def luñ mun tout, yow benn 10 dollar sax joxewuloo ko si struggle bi, time impasse bi. Benn 10 dollar yow Ismaila Ceesay joxewuloo ko si struggle bi pour Barrow mu toog. Moo tax Barrow amoon na sañ-sañ bu ne la where was she? Barrow amoon na sañ-sañ bi pour mu laaj la loolu, waaye da nga ñàkk a jom. Léegi nga bugg a wane sa boppa. Ñun dinañ ko jënd, ñu delloo la ko, Ismaila Ceesay, da doo si mun dara te duñ la saaga. Ñun nii duñ pour ñu saaga la, because ku empty mooy toog di saaga nit. Ñun suñu neexee 24 hours mun nañoo toog di wax ak yow te di nga dégg li ñu wax te duñ si yokka, duñ la tuumal, lépp a dëggal la muy nekka, parce que lu ñuy wax si suñ xol bi la jógee. Yàlla moo koy def suñ xel yi muy jonkuwante ak jàkkuwante suñ xol yi pour ñuy mun a wax ak askan bi. Dégguloo ñu de, parce que si dëggal lañ nekka. Buñ nekkoon si fen, saay buñ buggee wax, Yàlla dina jël suñ làmmiñ yi mu lem ko, waaye loolu duy am. Yéen moo tax boo la ñuy wax, yéen a ngi mer. Man mënumaa understand, ñun mun nañoo mer parce que ñun dañ ñu or, ñun lañ doon xeexal pour Gambia amut fa. Ñun mun nañoo mer, ñun am nañ every right di wax every day di mer. Waaye yow Ismaila Ceesay ak say ñooñ ak ñoom Adama Barrow, yéen war la ñuy mer sax. Ndik yéen a ngi lekk ba suur, comme li ma wax sànq, yéen a ngi lekk ba suur, yéen a ngi dugg si air condition yi, yéen a ngi am ñaar ñetti mi naan teg. Te yow Ismaila Ceesay, di nga doon dunda ba dee te doo doon am loolu without this government. Yow ak Sabally, and yéen xam ngeen loolu moo tax ngeen dem toppa government bi, because yéen mënu la ñoo amount to anything by yourselves. Góor yu ne lenga lengaaral ngeen am pour daw dem toppi Barrow pour ngeen tekki. Te barki de boo ñaa yéen a fi doon xas Barrow. Ah, yow nga ne di nga turn around duñ ñu xas ñun, ñun ñu noppi, ñun duñ la saaga. Wax naa ko démb si TikTok bi, Papi Ismaila Ceesay saagut ñu, kon duñ ko saaga. Kooku de nekkatu fi, moom moo amul respect si own papaam, moo tax mu toog di saaga papi jàmbur ñi. Yow Ismaila Ceesay, amuloo respect si sa waajur, moo tax nga toog di saaga waajuri jàmbur yi. Waaye ñun duñ toog di saaga sa waajur, parce que ñun am nañ xel pour wax ak yow, sa xol bi di tànga te duñ la saaga. Dégguloo ñu de. Yow amuloo ngor, amuloo kóllëre, amuloo values, respectuloo sa boppa, óoluwuloo sa boppa, trustuloo sa boppa. Amut. Yow ki nga doon sax xamuloo ko. Yow xamuloo valeur bi la Yàlla jox sax, xamuloo ko. Moo tax ngay dem di topp Adama Barrow mi nga xam ne barki Dembo Njaay yaa ko fi saaga woon, yaa ko fi xasoon. Ñu jël la ñaf sa waay yow lu bon li si biir kaso gi. Yow Ismaila Ceesay, askan bi taxaw, yuut si taxaw ne ñu pour ñu bàyyi la nga génna.
Nga génn, suñ waxee nga mel ni groundnut cake. Ak sa kanam mel ni poti samburi golo, xaj bi nga doon. Bon ba bugga dee si sa askan. Yow amuloo benn ngor. Nga toog biir Gambia di fëgga taabul bi ne yow diaspora bi nga waxal. Yow diaspora bi tey, Yàlla diaspora bi ak doomi Gambien yu baax yi nekkoon biir Gambia, sacrifice seen bopp, sacrifice seen life. Moo tax tey nga mun a sol suit. Moo tax tey nga mun a toog si moto bu am air condition, sa transmission bi yàquwut. Yow moto boo musoon a am, transmission bi si yàqu na. Moto boo musoon a am feeraay la. Waaye tey mun ngay nekk si moto bu réglé because of doomi Gambia ak Gambian si seen bakken biñ joxe ak seen time biñ joxe ak seen alal biñ joxe pour tey démocratie mun a nekk si biir dëkk boobu. Ba nga daw nga end sa ay umba ak say fëgga jaay, nga dem Gambia ne ñu ngi laa, yaa ngi nekk président, munuñ la koo def. Amuloo ngor sax, amuloo sax the guts, amuloo sax the audacity pour nga try another term, nga seet na di nga am benn term, nga less than benn term la sax, half a term nga def. Munuloo succeed, munuloo koo muñ, nga daw dem jébalu ji si Barrow. Yow opposition yi nga daan wax ñoo la tane fuuf. Opposition yi, majority of them dañ ñefe ay 5, ay 20 at, ay 15 at. Ba léegi tooguñ ne nekkuñ si place, nekkuñ si position, waaye ba léegi ñu ngi jàpp si amee seen ngor. Waaye yow amuloo ngor. Nga ne diaspora bi ngay xas. Diaspora bi ñoo tax tey démocratie amaat biir Gambia. Ak doomi Gambien yu baax yi nekkoon biir Gambia, maasi Solo Sandeng yi nga xam ne dañ joxe seen life pour Gambia. Bu Solo Sandeng di joxe life am pour Gambia, yow foo nekkoon? Ah, bu diaspora bi doon reyante ak Yaya Jammeh, yow foo nekkoon? Bi nit ñi doon donate xaalis, yow foo nekkoon? Ismaila Ceesay, sa butut bu bona GDF musuñ koy receive. Yow Ismaila Ceesay, amut. Unless nga joxe anonymous name wala nga joxe fake name. Kon li ngay oote ñemewuloo ko. Nga xaar ba Yaya Jammeh dem, nga dem nga ne dangay nekk président. Mënulooy nekk président. Nga dem jébalu sa boppa si Barrow. Lépp loo waxoon si Barrow, lépp loo génne woon si sa gémmiñ bi si Barrow, loo wocci woon, maraat nga ko tey. Ana sa ngor? Ana sa ngor, Ismaila Ceesay? Ana sa ngor? Yow li la métti mooy yow da nga understand ne ñun diaspora bi, ñun we are an unstoppable force. Ñun kenn mënu ñuy stop. Yow xam nga loolu. Mindset bu ñu amee ba tax ñu nekk si diaspora bi ba léegi di ñefe, amee suñ ngor, di liggéey, di daan suñ doole, muy jigéen muy góor. Yow ngor boobu nga amul moo tax nga dem jébale ji sa bopp si Adama Barrow, donte xam nga ne munut te xamul li muy def. Yow xam nga loolu, kenn nettalilu ko, yow yaa ko waxal sa boppa. Kenn joxul la lem ak sukur pour nga wax loolu, yaa ko waxal sa boppa. Kon xam nga ne li ñuy wax dëgg la, waaye da nga amul ngor bi ñu am ñun ba toog fi ba léegi di daan suñ doole di liggéey. Yow amuloo loolu, Yàlla moo ñaalewut la ak loolu. Loolu du suñ problème ñun. Loolu bu ñu si mere, dama nga mere si Yàlla, bu ñu si mere ñun wala ñi la yar. Waaye ñun ngor dañ ko am ba mat sëkk di ko séddaale. Yow mënuloo fee xas benn doomi diaspora dara. Doomi diaspora boo fi gis am na lu muy dugal si biir askanam ak Gambian si ak ay famille. Nga toog nga ne yow ay, nga ne dangay wax ne ay ndoo, xaw ma naka nga ñu ooyee. Yow loo wax ñu teggi ko di, yow ñu ñoo la pour def jox sleepless nights di. Yow da nga foogoon ne sa liggéey bi dafay yomba di, Ismaila Ceesay? Yow da nga foogoon ne it's gonna be a walk in the park? Moo tax ku nekk diaspora bu nekk, bu ñu tax a wax loo, diaspora bu nekk message nga ko si ron, damay ñëw nekk si ministre, su ma nekkee ministre, su ma defee mistake wax ma ko si suuf, nga message ma, nga advice ma. Fake. Yow nga ne da nga foog ne di nga bribe nit yi, di nga confuse nit yi. Ñoom ñëpp ñu message la ne la déedéet, si kaw nga ko waxee, ministre si kaw lay nekk, kon lépp loo def lu wrong si kaw lañ la koy waxee. Nga foog ne yow di nga manipuler. Yow da nga waxoon Adama Barrow ne ko soo ñëwee, di ñu noppiloo ñun ñëpp. Soo ñëwee di nga manipuler media bi. Soo ñëwee di ñu ëppa làmmiñ, di ñu ëppa xam-xam, di ñu jaay xel, smartness. Nga ñëw, loolu yëpp amut. Yow da nga ñëw, yow jaloore nga si Adama Barrow, yow baatloo nga si Adama Barrow. Yow ba nga ñëwee ba tey si la Adama Barrow gën a am coow, dégguloo ñu de, parce que sa lañ gën a pare. Adama Barrow su yëgoon sax mu jël keneen ku dul yow Ismaila Ceesay. Xëy na su jëloon keneen sax coow li du bari nii. Waaye yow bañ la jëlee ba tey, Adama Barrow, ba mu la jëlee ba tey, Ismaila Ceesay, coow laa ko gën a toppa. Moom na toog mu seetaat boppam. Buñ ko doon jox 5, ñu ngi koy jox 10 fi mu nekk nii. Sleepless nights nag. Yow loolu moo la métti te mënuloo si dara, because xam ngeen ne li ñuy wax dëgg la. Yéen mun la ñuy noppale noppiloo ba pare. Yéen xam ngeen ne message bi ñuy joxe mu ngi pénétrer si askan bi. Paa bi wax na leen ko. Bañ demee ngeen yónni seen délégation pour ñu dem wax ak paa bi. Paa bi wax leen lu leer nañ, ne leen suñ draft constitution bi ngeen jël sànni ko, moom lañ bëgg ngeen isiwaat ko. Kenn du leen fi sànni. Paa yooyu xas leen pour ngeen génn seen kër yi. Léegi loolu moo leen métti. Te paa bi tam wax na leen si biir, wax na leen diaspora bi ñu ngi ñuy xamal li ngeen fi nekkee yéen, loolu moo leen métti. Waaye yow soo yëgoon doo wax si ñun, kii Ismaila, soo yëgoon doo wax si ñun, parce que lu ñu doon def 10 dañ ko yokk 20. Ñun am nañ crédit, ñun am nañ time bi, mun nañ koy create. Ñun am nañ vitamines. Suñ sleepless dañuy dem jënd vitamines, ñu tëdda nelaw, naan naan ko, tëdda nelaw ba xandoor. Dégguloo ñu de. Suñ paree eewoo jànkuwante yéen ba pare toppatoo suñ liggéey yi. Yéen loolu moo leen métti, parce que li ngeen bëggoon mooy askan bi toppa seen gannaaw. Nekkut askan bi yëpp ñoo ñàkk fayda ñooy mën a toppa seen gannaaw. Loolu mënut a am. Dafa am ñoo xam ne dañ am ngor. Dafa am ñoo xam ne dañ am ngor, dañ xam lan mooy value, dañ xam lan mooy lu baax. Duñ jaay seen ngor ba ilaa yawmi diini, donte dañuy ñàkk ñoom kese ñu toog benn place. Loolu la ñuy deyee. Mooy paa yi ngeen fekk noonu. Paa yooyu dañ am ngor. Façon paa yooyu nag ñoo ñu jur. Dégguloo ñu de, Ismaila Ceesay, yow ak Adama Barrow. Façon paa yi ngeen fekkoon ñun, ñooñu nga xam ne dañ am ngor, te loo leen jox waroon nañ ko mën a jël, waaye seen ngor moo tax ñu reject ko, ne la si xaj fi ngeen jógee. Waaye doo leen ñu mën a mbaamal. Paa yooyu ñoo ñu jur ñun. Waaw, gars yi moomu dëkk bi de, waaye am na luñ bàyyi si ñun ak seen njaboot yi. Waaw, mooy seen ngor. Seen ngor ñoo ko moom. Ñun suñ ngor ñoo ko moom. Yow amuloo ngor ba koy moom. Yow ngor daf la rëcca. Yow ngor dafa xëy nga, yow nga gottu. Yow Ismaila Ceesay ak ñoom Sabally yi ngeen àndal ñëpp, yéen amu leen dara loo leen wax askan bi loo xam ne mun nañ koy gis ñu nangul leen ko. Amut, because amu leen integrity. Man xaw ma yéen naka ngeen ñu tëddee guddi di nelaw ba xandoor, di nga eewu suba ba ngoon jot di fen, di wax loo xam ne nekkul dëgg. Guddi nga tëdda nga ne dangay nelaw. Loolu mënut a nekk. Ah kañ mun nay nekk, fàtte naa, because yéen ay jaam ngeen, jikko jaam ngeen am. Jaam du si juddu, si jikko la. Yéen jikko jaam ngeen am, jikko jaam. Yéen da ngeen betray xale yëpp. Kii Ismaila Ceesay, da ngeen betray xale yëpp. Yow Ismaila Ceesay, barki Dembo Njaay, 30,000 kids ñu jël seen exam bi, 0.29% ñoo pass, pass bu baax. Yow Ismaila Ceesay, yow nga ne professeur nga woon, yow ubbiwuloo sa gémmiñ nga yëy si loolu, yàbbi si loolu, doo si wax, doo si wax, because xam nga lan la, anything looy ubbi sa gémmiñ bi pour nga wax ko mooy pour luy secure Barrow foofu. Waaye Barrow dafa secure, Barrow dafa am pour dem, daf ñoo abal. Suñ bàyyi moomuñ dëkk bi de, waaye yow it bàyyi Barrow ak sa baay ak bàyyi keneen ak keneen moomuñ dëkk bi. Ñun ñoo si em, ñun ñëpp, ñun ñëpp ñoo si em, especially ñun ñuy dunda, ñuy def suñ warugal si biir dëkk boobu, ñun ñëpp ñoo si em. Te li nga xam ne moom moo la métti, ñu jël information bi di ko share, di ko spread. Barrow su tëddee du mun a nelaw. Seen yow ñi nga àndal, soo leen tëddee doo leen mun a nelaw. Loolu doo leen ko mun a stop, dañ koy continuer ba 2026 incha Allah. Te xam nga dañ seen game bi. Yéen da ngeen bëggoon pour askan bi yëpp toog noppi, ñu ne UDP, NPP, UDP, NPP. Game boobu moo yàqu. Dem leen nga uti beneen stratégie. Fi mu nekk nii, boo demee TikTok, xale yëpp a ngee wax te dégguloo kenn mu naan ñii dañ bari wax UDP la ak NPP, parce que loolu ngeen defoon si xeli askan bi ne ñii dañ tànqale, ñii dañ bari noise, UDP la ak NPP. Non, lii is not about noise, lii is not about tànqale, lii is about ñun askan bi ñu jóg ñu xeex suñu àq ak suñu yeleef, comme ni ko Sénégalais defee, comme ñun naka lañ ko defee woon 2025, 2020, 2016 ba ay 2015, 2014, ñëpp ñu ngi xeex pour am suñ démocratie ak jàmm si biir dëkk boobu noonu. Lan mooy démocratie? Da ngeen foog ne démocratie pour ku ñuy tëj kaso rek la, wala koo xam ne dañ ko exile rek la? Déedéet. Healthcare bokk na si fundamental human rights. Education Bokk na si fundamental human rights. Suñ xale yëpp yéen a ngi leen a fail. Soo googlee nga gis Nigeria ñaata xale ñoo fa dee pass, nga gis Ghana ñaata xale ñoo fa dee pass. Ñun suñ xale yi ëllëg suñ magee, ñoom ban àdduna kan lañ mën a compete si global economy bi ñu nekk nii? Fuñ mën a compete? Ñun nekkul génération Yaya Jammeh, ñun génération Jawara leen. Moo tax suñ xel yi di mbalax di dox, mënu la ñoo nax. Dem leen ngeen try another generation, waaye du ñun suñ génération bi. Loo leen ñu jaay ñu jënd ko, te duñ leen saaga. Yëpp si wax la, te xoola yëpp ay facts la ñu jël ñu tegal leen ko. Bon ngeen ba bugg a dee si seen askan. Healthcare baa ngi noonu bona bon ba bugg a dee. Adama Barrow war nay am the guts and the audacity di wax ne moom ku ànd NPP du la sédda si li nga xam ne moom la ñuy séddaale. Développement buy am daf la siy génne, ñooñu la koy jox. Ma wax leen waa NPP, Adama Barrow mu ngi la ñuy nax, daf leen faalewul sax yéen waa NPP. Xam nga lu mu soxla si yéen? Intérêt, seen carte, that's it. Bu passé seen carte, faalewul leen, yëgul leen. Seen doom yi nañ dee si backway bi, seen doom yi nañ ñàkk a liggéey, yéen feebar leen ngeen dem tëdd si lopitaan bi, kuy am doom mu dee, ku am terminal illness mu dee, faalewul ko. Xam nga lu faale? Karta pour mu toogaat fa. Lu tax mu bugg a faa toogaat? Pour mu continuer di am xaalis, di continuer di njëriñ askan, doomam yi, jabaram, famille bi, and that's it. Ministre itam the same thing la. Ismaila Ceesay boo gisee muy wax bay mar ak ñàkk ngoram, da ngeen ko gisoon ba ko Yaya Jammeh fayutoon ak Adama Barrow bañ ko fayutoon, ba mu nekkutoon ministre, bañ ko joxewutoon place, da ngeen ko gisoon muy wax si Gambia? Ismaila Ceesay, mus ngeen ko gis mu wax si Gambia before mu ne dafay nekk président? Gisoon ngeen ko mu toog Europe di taal Facebook live di wax si Gambia? Amutoon. Intérêt moo tax tey muy ubbi gémmiñam gi fu nekk mu mbawti mbawtee fa di fa wax si biir Gambia boobu noonu. Intérêt pour mu secure position am. Gambia, añ leen ñu eewu, añ leen ñu eewu. Ñii seen place moo tax ñuy wax, muy Sidi Ndiaye, muy Ismaila Ceesay, muy kii Sabally, pour ñu secure ñoom seen livelihood, seen alal, seen wealth, pour ñu secure ko. Loolu moo tax ñuy wax, te xam nañ ne munuñ koy amee feneen si àdduna bi. Ismaila Ceesay, Sabally woo, kii naka la tuddaati, ki sant Njaay, Sidi Njaay, mënu nañoo tekkee fenn si àdduna bi, parce que boo leen ko mënoon a tekkee feneen, def ngeen, ngeen dem tekkee ko fa, parce que seen morom yaa ngi ko fay def, seen morom yaa ngi fi di ñefe, di tekki, di liggéey, di def loolu ak loolu ak loolu, waaye yéen mënu leen ko. Kon yéen mënu la ñoo mbaamal. Ñun game bi yëpp understand nañ ko, te xale yi tamit, askan bi understand nañ game bi. Ñu ngi leen a expose, di expose Barrow. Lii mooy métti seen xol yi. Moo tax ma ne yéen war la ñoo mer, parce que yéen su fekkee ne yéen place la am ngeen ko, xaalis la am ngeen ko, yéen a ngi sàcc, yéen a ngi am si side chick yi, yéen a ngi am si jeeg yi. So why you mad? Why you mad? Because yéen da ngeen feel threatened ne ñu ngee ñëw seen place yi ngeen jël noonu, ñu ngee ñëw génne leen si seen place yooyu. Loolu moo leen métti, loolu moo leen feel def threat bi, loolu rek la. Waaye bu fekkee ne place yooyu noonu pour yéen ngeen serve Gambia rek la, pour ngeen liggéey rek la, buñ leen waxee ne buggatuñ leen, da ngeen ñuy jóg ngeen mootee mootee enu seen sagar yu ndaw, ngeen dem uti liggéey feneen. Waaye xam ngeen ne mun la ñoo tekkee feneen, mun la ñoo am liggéey feneen foo xam ne di ngeen fa mun a sàcc di tappale te kenn tëju leen si biir kaso yi. Alal bi ngeen a jël si biir Gambien yi, xam ngeen ne mun nañoo dem fen si out bi di ko fa sàcc, di ko fa tappale te ñëfuñ leen yéen ñëpp si kaso gi. Gambia rek ngeen ko mën a sàccee, Gambia rek ngeen ko mën a njunjaajee, ba pare ngeen toog foofu noonu di survive te toogu leen biir kaso. That's why we are a threat to you guys. Ñun xam nañ loolu. Waaye ma wax leen, saay boo leen ñu tuddee, suñ doon def 10, dinañ ko def 20. Parce que saay buñ meree rek, dañ dee toog rek def audio yi, def vidéo yi rek, ajal leen ko. Affaire yi di dem viral TikTok, xale yëpp a ngee wax seen affaire. Dem leen ngeen create fake account ba xadi maa ngi ñëw. Dem leen ngeen create fake account, ngeen dem TikTok. Te ñun xamoon nañ lii balaa ñuy dem TikTok, gisoon nañ ko, xamoon nañ ko. TikTok xale yi yëpp a ngee wax waxi Gambia, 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 Barrow, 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 Barrow. Te lii moo leen war, lii moo leen war si seen askan. Kenya def nañ ko fi, Nigeria si def nañ ko fi, Sénégalais def nañ ko fi. Ñun loolu duñ ko defal suñu askan? Ñoom ñoo ñu gën juddu, ñoom ñoo ñu gën a am xel, na ñoo ñu gën a nekk nit. Loolu amut.
La ak suñu yelleef pour ñu ee suñu askan bi. Yéen du seen àq ak seen yelleef pour ngeen mbaamal seen askan bi. Loolu seen ñàkk jom la. Amu leen jom. Moo tax ngeen continuer di mbaamal askan bi, vulnerable people yi, ñoo xam ne jànguñ, ñoo xam ne demuñ, tukkiwuñ fu bari. Ngeen dem ngeen ne danga leen a mbaamal, di act like ne you guys care about these people when you guys don't care about these people. Barama, sorry, Maam Lisa, léegi laa gis sa request. When you guys don't care about these people, and now you mad because we are exposing you guys. Seen inability pour ngeen lead, ñu ngi ko expose. Barrow mënut a lead, ñu ngi ko expose. Alal bi ngeen a kasaara, ñu ngi ko expose. Corruption bi, ñu ngi ko expose. Ñàkk a respect askan bi, ñu ngi ko expose. Ngeen ne duñ ko def, daf leen métti. Xanaa ngeen dee. Waaye ñun tànka ñu ngi dunda, li ñoo defal askan bi, li ñoo defal réew mi, dañ koo def. Parce que suñ ko deful, kan moo ko def? Sénégalais ñoo defal ñu ko, wala Kenyan si, wala Nigerian si? Loolu du musa am. Ñun ñooy doomi réew mi. Suñ bàyyi ba ñu juree, dafa am lu ñu mooñaaleel, indiwaaleel ñu ko si àdduna bi ak biir Gambia. Gambia daf ñu jox lu bari, ñun ñëpp nag. Ku wax si affaire yi Gambia, ku waxut, ku binda, ku bindut, ku ñëw, ku ñëwut, ku like, ku laygut, ku share, ku share. Gambia daf ñu jox everything. Without Gambia, there won't be me, there won't be Hadi, there won't be Mam Lisa, there won't be Auntie Tukulor or Lena and everybody else. It wouldn't be. Because of Gambia moo tax ñu jàng. Because of Gambia moo tax ñu am xam-xam bi, am education bi, awareness bi si beginning bi yëpp, parce que Jawara moo ñu jàngal. Time Jawara leen jàngee. Inspiration bi yëpp fa la jógee si jamono boobu. Xam ne nit ki soo ñëfee rek di nga tekki. Loolu lañ àndal, am ngor boobu nag, ñëw ak loolu si diaspora bi. You cannot take that away from us, Ismaila Ceesay. As much as ñun munuñ laa change, munuñ laa def yow nga am ngor, nga am xel, ngeen bàyyi yu bon yi ngeen nekkee, because da ngeen am jikko yu bon. Ni la leen seytaane bindee. Du ma wax sax Yàlla, yéen seytaane moo laxasu seen biir yaram yi ak seen deret yi. The same way ñun munuñ la ñoo brain génnee seen brain yu bon yi fa nekk, ngeen nekk nañu baax, changer seen xol yi. The same way ñun tamit, ñun bañkat yi, mun la ñoo ñëw ngeen brainwash ñu, wala ngeen noppiloo ñu, wala ngeen teg seen tànk si lu ñoo liggéey pour mu yàqu. Munta nekka. Ñun dañ believe suñ boppa, dañ gëm suñ boppa, dañ ànd ak Yàlla si lu ñuy def ba mu jeex takk. Barrow dafa am pour dem 2026. Barrow du taxaw. Loolu moo la métti, di nga ko dégga. 2026 Barrow warta taxaw, dafa war a dem abal ñu, te askan bi ñoo ko wax. Maa ngi mute fii, ngeen baal ma si wax ju gudda bi.
Wax bi rafet na, amal pause tuuti, Juka. Maam Lisa, mun nga duga si like.
Yeah, maa ngi Anti Tukulóor, kaay.
Ok, Déedéet, invite naa ko pour mu ñëw, maa ko invite, waaye mun nga wax.
Ok, nee na tamit te nee na bëggoon naa dugg, maa ngi doon wax ak moom si suba si tamit. Yéen ñëpp nu waaw. Juka, seen ko affaire bi wala nga call ko.
Ok.
Si beneen difinam bi number. Anyway, maa ngi leen a wax yéen ñëpp, di leen nuyu yéen mi fi nekk yëpp, parce que honestly, honestly, lii moom, it's really sad. Dafa daw yaram. Man, coming from a whole minister, xam nga lii moo tax ñun Gambia mënuñoo compete ak beneen dëkka when it comes to our institution. The lack of professionalism bi Ismaila Ceesay portray, sitting takataay, moom kay waroon naa jël rek odu malaan taka becco, sol bin bin di def interview boobu noonu, sol su takataay di door taabuli. Yow, couple of years ago, just few years ago, Ismaila Ceesay fii la fi toog ne Barrow munut, Barrow is clueless, Barrow is lii, Barrow is laa. Barrow ñëwaat jël la, mu jël la, nga jël sama wëccu bi yëpp nga maraati ko. Ismaila Ceesay, depuis bi affaire constitution bi, naka Barrow book bi, bi mu ñëwee benn tey si la gën a cukkurut, parce que xam na ne loolu du pass into parliament. Bi Barrow book bi ñëwee, lan la doon wax? Mu ne nañ ko jéem a try ñu pass ko because of this is a transition. Imaginal Barrow, after 8 years of Barrow in power, Ismaila Ceesay ñëw si seventh year bi, moom ndeysaan, because of xëy na xalaat na ne moom 2 years laa enjoy wala less than 2 years. Fi mu nekk nii moom na wax ne retransitional government la. Ñun kañ la Barrow, it's like Barrow after 7 years ben tey Barrow ngi transition. Loolu kenn faalewu ko. Xam na ne Barrow book bi su ñëwee parliament boobu is dafa is gonna be, is gonna naka dafa dee on arrival. So mu ne xaaral, Because of moom wax na Barrow ne ñii man maa baax a ñoom, def ma Minister of Information, waxkati si Facebook bi yëpp ak si TikTok bi yëpp, dinaa leen noppiloo. So moom loolu laa try nii, dinaa leen noppiloo. Waaye Ismaila Ceesay nag, ndeysaan, you are in for a rude awakening. Ñëw nga nag jànkuwante nga ak nit ñu dëgër boppa, nit ñi nga xam ne ñun before ñun ñu xeex, ñooñu xeexoon nañ Yaya Jammeh ba pare. Yow foo nekkoon? Yaa ngi nekkoon naka diggante naka Sweden ak Edinburgh, bokk si hustling field bi, di push si market bi. Moo tax xale yi juus li ñoo jëfoo si biir dëkk bi, doo ko nangu, doo ci nangoo wax, parce que yow danga bokkoon si ñu ko doon jaay. Nga war a toog ne yow di nga xas bàyyi nit ñi, just like li ju ko wax. Ñun nag duñ xas sa baay, because of ku yar, ku yabut, ku yarut, ku naka, ku respectul sa baay mooy xas bàyyi jàmbur. Yow respectuloo sa papa. Soo respectoon sa papa mi tëdd àlaxira, doo toog di tudda Gambia 2.5 million nit di wax ne ndax ñun ñooñu seen baay ñoo moom dëkk bi. Bàyyi kenn moomu dëkk bi, du suma bos, du bu Adama Barrow, du sa bos. Gambia ñun ñëpp ñoo ko bokka. Te li nga bañ pour dégga mooy Barrow dafa taxaw ba pare. Man, the stupidest thing Ismail Ceesay wax, mu ne midi, midi, mu ne 12 o'clock dinañ pare compter. Gambia on the spot counting. Poll yi du dee close ba almost 8 o'clock. How you gonna count around midday? You know, mu ne 12 o'clock. Mel ni xam nga li Sénégal yi doon def, lii mooy toppandoor bi. Mu ne nañ ñu may midi, midi dinañu paree ñoom. Gambia nga xam ne election naka poll yee ngi ubbi ba 8 o'clock, nga toog naan ne nañ ñu bàyyi ba midi. Xanaa kon yéen da ngeen pare ngeen pour sàcc ba pare.
Dinaa ko play tukulóor, tukulóor mu ne déggu ko woon, continuer.
Waaw, amu ne déggu ko, ok. Xanaa yéen pare ngeen pour sàcca? Su nekkee ne yéen wax ngeen ne 12 o'clock dinañ announce, kon yéen sàcca ngeen election bi ba pare waat on the spot counting.
Daf du taxaw sax.
Déedéet, waaye non, dama ko waxal rek. Barrow nag dinañ make sure ne we will campaign ne turam NPP, they can bring anybody because ñu fa nekk ñëpp citizen Gambian lañ. They can bring somebody else mu naka mu represent them. Waaye Barrow, 10 years of Barrow is enough. 10 years doy na. Fii benn président du ñu ñëw mu rule ñu more than 10 years. Then lan moo tax Soro Sandeng mu génn foofu di acte, di laajte electoral reform ba ñàkk si boppam ak ñeneen ak ñeneen? 22 years of Yaya Jammeh, ñu war a toogaat Gambia, Barrow ne dina dem beneen 20 years. What is the difference? Xanaa ñun kon dañ génne woon Yaya Jammeh just for nothing, indi Adama Barrow mu gën a lor nit ñi. Gambia ngi seer, Gambia ngi coono, ñun ñëpp a ngi soona, rey bee ngi bari. Fi mu nekk nii is like America si boppam, the State Department ñu ngi wane ne am Gambia is not safe. All these repatriates ñuy jógee seen yeneen dëkk yi di ñëw, the black, naka European, the black African Americans ñuy ñëw di ñibbisi, ñu ngi leen a rey benn benn. That is not a good name for Gambia. That is not a good name for Gambia. But yet you have a whole entire ministry, including the minister himself, muy information minister bi, toog di wax ne Gambia is the most safest naka place in the sub-region of West Africa. Parce que démb Njaay du gis nañ fi naka British guy biñ fi rey, taxi driver moo ko rey. You think that's a good name for our country? Nga toog di focus sa dina di ooyee naka ay nincompoop, ay nenentiti, mu ne bugg ñoo jox boos, bugg da tura turi nit ñi. Seriously, yow ba nit ñi di am boos foo nekka? Xanaa yow 30 million bi moo dugga si sa boppa bi, 30 million bi ak truck bi, da nga foog ne nit ñi xamuñ ko. Yow yaa make the arrangement. Yow Barrow koolu la, yow yaa dem jébalu sa boppa si Barrow ngir buggee ñu jox la 30 million nga sell sa soul bi, sell the entire soul ñi nga xam ne ñu ngi doon support CA, nga disappoint ñëpp. Yow, the youths were looking up to you. Yow ak ñeneen ak ñeneen, suma ñoom somebody ñooñu duma amu ko, amuma ko ñoom, you know, xam nga yow xale yéen Absolutely.
dafa dog xol de.
Xale yéen leen yaakaaroon feñ ne yéenay war a ñëw génne seen coono, ngeen ñëw ngeen rusloo xale yi, ngeen ñëw teg xale yi si loo xam ne ñoom seen boppa mënuñ ko understand. Waaye one thing nag, xale yi fi mu nekk nii, xaw ma ndax xam nga ne yaa ngi frequent TikTok. Xale yi la mere TikTok, xam nga su nga soo ñëwee da nga dee jaay réew. Xale yi gën a réew ñoo nekk biir TikTok. Keroog sa interview bi, biñ amee a recap of yow sa interview bi. I wish nga nekkoon foofu noonu nga dégg li nga doon wax. Di nga xam ne fi mu nekk ni xale yëpp a eewu. Gis nga Gambia ba woon wooni na. Gambia bi nga toog di jël di mbaamal xale yi. Fi mu nekk nii mooy li Juka wax. Foogoon ngeen ne at this time in 2024, beginning of 2025, di ngeen toog di ŋaaña UDP, NPP, UDP, NPP. Loolu génn na. Fi mu nekk nii xale yëpp li ñoo wax mooy coalition di jéem a jaay seen candidate. Kenn toogatu fi di ŋaaña benn UDP. Loolu ngeen bëggoon. Fi mu nekk nii ñun nag jënd nañ guerre bi from UDP. UDP toog leen, ñun jël nañ guerre bi. Ñun 100 people yi ñi ba Barrow ooyee woon ba feñoo wi, ñun jënd nañ seen guerre ak yeneen parti yëpp. Mama Kandeh jënd nañ sa guerre, Essa Faal jënd nañ sa guerre, PDOIS jënd nañ seen guerre yi. Yéen lan la? Yéen a moom Gambia. Very selfish and self-centered. Yow as an educationist, mooy li Juka wax, yaa ngi gis the level of amount of xale yi pass exam bi. You should be more concerned about that. Su nekkee ne yow ku bëgg a Gambia nga, you should be more concerned about that. Waaye xëj na tamit li Hadi wax rek, xëj na certificate bi dafa la ñag ñag yee la toogal nga jël ko. Hadi loolu la wax, mu ne ñag yee ko jël. Hadi nga ne soo demee koo faa fekk Abimbola si tur bi, actual certificate.
Kii, Nene, send la request, gisatuma la, send la request.
Ma ne Abimbola Ayoha ngeen a fekk si, moom ngeen a fekk si school bi, mu jël ko change ko def si Ismaila Ceesay.
Exactly. You know, Ismaila Ceesay, yow nga toog di rang, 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 rang. Fi mu nekk nii ba pare man li ma jaaxal, xanaa daf dee toocar me ko, parce que Ismaila Ceesay tay dafa leer de. Gis nga ne xeesaayam.
Air condition bi la, gëj naa dem di wóor si biti. Because time boobu su demee bu motoom bi paan, fii tey war a ñëw, moto ba paan, mu doxati dem, duga fële, duga taxi. Xam nga loolu moo ko daan lëndemal. Waaye léegi, waaw, waaye léegi si air condition, air condition to air condition, air condition to air, soo amul son, su eboo nga dem uti vitamin D. Lu ko may, boo moy tutee du baax si yow. Dama nga jënd vitamin D nga koo naan, moom laa la gisee.
Gambia xam nañ ne daal 30 million, 30 million, where was she? Adama Barrow bañ ba di ko ooyee jigéen, where was she? She daal, she 30 million lañ ko jox ak truck, mu jaay siyee. She 30 million lañ ko jox. Man ma noppi, jaay ñëw waxal.
Yow soo daanelee Maam Lisa, ma isit Waaw, xam naa bu mutu sa yaa ngi si yoon bi ak maa ngi dégg min yaa
Man dinaa drop. ngi si yoon bi, waaw, waaw. Xaaral ma wàcce yow, nee na ñëw.
Ok, ok. Den si kanam soo buggee ñëw rek nga send request anytime. Ok, ok. Ansu, dinaa la jël in a bit, mais ma jël la Ansu, dinaa la jël si kanam tuuti. Fa Jaañ, welcome, nuyu nañ la. Nene mu ne nga xëy na ni nga duggee la, Nene, génnal nga dugaat directly si page bi nga seet.
Anti Loli.
Fa Jaañ.
Naam.
Fa Jaañ.
Anti Hadi.
Naam. Si loo nekk?
Maa ngi fine. Dafa Anti Loli moo ma doon nuyu ni, maa ngi fine, Anti Hadi. Anti Hadi, di nga wax ne bàyyi naa la de, bàyyi ma la, dama génn WhatsApp.
Non, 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 xam naa loolu. Man dama dee understand nit ki léegi léegi daf dee need space am. Man understand naa.
Yeah.
May leen ma, ma wax Nene, mu ngi wax ne Nene mënut a duga. Foog naa Nene da nga war a génn nga duga directly. Xam naa da nga duggee lu ma la share moo tax. The trial directly from the page nga seet. I hope ne sa phone bi dina mun a lii, because I know ne démba dañ sàcc sa téléphone bi.
Naka school bi?
Fa Jaañ, bismillah, Welcome.
Aja Fa Jaañ, mun nga dugga si.
Waaw, ñu ngi si kawam, Anti Hadi. Waaw, affaire bi man daf ma jëlee kaw sa right now. Anti Lisa moom wax na lépp lim doon, you know, foofu laa bëggoon a gën a comment. Waaye dama bëgg a comment tamit ci Gambian si ñu bàyyi xel Barrow lu moo wax. Barrow is just like ne dama try ma be respectful because yéen duma dee bëgg a def any disrespectful seen page ci, because ay kilifa ngeen te suma ay kilifa ngeen, you know. Suma dof doflu bi mun naa ko def suma page bi boobu psycho psycho bi, xam nga, waaw, mooy loolu. Waaye naa try suma level best. Li ma nekk di wax rek mooy Gambian si nañ bàyyi seen xel bu baax lu Barrow di wax. Barrow, imagine la, Barrow is a whole president. Barrow is a whole president, but Barrow is acting like a class prefect. Oh, it's not even a class prefect. Nursery school prefect. Buy, yéen a ngi maa dégg? Ndax network bi la? Juka dafa mel ni mu ngi pause.
Oh. Déedéet, ñu ngi laa dégg.
Ok. Nursery school, no, yeah. Yéen a ngi maa dégg? Comme nursery school prefect boo xam ne mu ne, waaw, boo xam ne mu ne soo leen nekkee suma xarit, préfet bi mooy wax ne soo nekkee suma xarit wala ngeen support ma oo ngeen votal ma, waaw, man su ma waree génnee kenn si classe bi, comme ku ne make noise, suma xarit yi du ma leen génnee, ñu ma votal. Imagine Barrow, a whole president, mu ne ok, NPP ñu ko am naka card, naka la wàcca, dimbale leen ma affaire bi bala ma fee ñëw wax toj toj affaire bi nu mu tuddaa boobu noonu, membership card bi. Léegi pour support su ñëwee, ñooñu la ñoo jox. Loolu mooy lan? Mu ngi won nit ñi ne képp koo xam ne amuloo membership card. Barrow, you are a president, man. Xanaa yow dañ la saanil pour yow Gambien yi ñu la saanilu sa yaay seen président. Yow léegi da nga won nit ñi ne dangaa def bias by force because of only ku nekk NPP wala ku am membership card, yow ñooñu nga war a jàppale su support ñëwee. Ñaata millions ak billions? Ma ne tàccul leen seen boppa, Anti Hadi. Yéen waa Barrow must go, billahi tàccul leen seen boppa. Yéen Gambien yi dañ leen war a jox njukkal. Xam nga lu tax ma wax loolu? Yéen TikTok bi bu dara amut affaire yi Barrow, ngeen ñëw indi fa Barrow must go. Noppi Gambien si, because xale yi dañ daan dégg ñun ñëpp di wax ne ñii man bokkuma, di ma bokk ci politique, waxi politique dugg na fi. Yéen da ngeen jëm, da ngeen dem change the whole narrative of Gambia TikTok. Ibi seen xel yi, wax leen di reality ak lu nekk di am. Ngeen di dem di find out, di def seen ay investigation, di def seen ay research ba ngeen am lu leer, ngeen indil leen ko, tegal ko. Gis nga, dama dee dégg, ngeen baalal ma, dama dee always di jox exemple ñoom Ousmane Sonko Sénégal, because they did an amazing job. Da ngeen dee dégg Ousmane Sonko always di wax ne dëgg rek moo dee yóbbu affaire. Te Sénégalais yu bari da ngeen ko dee dégg ci ñoom ci kaw bu ñoom ñii ñëwee wan leen dëgg, wax leen dëgg. Dëgg bi ngeen leen wax nag moo ee xeli xale yi. Kenn dofatut fii, kenn moo fi dofatut. Gis nga ñii lu ñoo def nii di naaw ak dal di ñëw di saaga suñ baay, yéen doo leen tontu. Man ku saaga suma baay bu nekk si barsax ama saagal. Te man parewuma Ismaila Sere, damaa xaar ngeen jeexal live, ma duga live. Xam nga ñaata nit ñoo ko live far right now ma Barrow mu mel ni lii lan mooy lii? Ñii kan lañ yàpp? Xool leen Ismaila Ceesay mu ngi weex léegi, mel ni koo xam ne amul dara ci système am bi. Moom dafa toog di wax lu ko neex because mooy minister of information. Wallahi gémmiñam bi dina ko tëj. Can you imagine? Ñëw di wax lu kenn xamut. Waaye gis nga li may wax rek mooy dama leen bëgg a delloo njukkal si lii. Li ngeen di def, continuer leen ko. Ee ngeen Gambien yu bari, especially ndaw yu nekk TikTok. Ñoom dañ jàppoon TikTok ne phone la, dëgg la, phone la, ñu def happiness ak yooyu. Waaye tamit nga xam li nekk sa dëkka, because tey Gambia is sinking and Gambia is already sinking. Like Gambia sink na ba pare sax. Tey da ngeen dugal ay ndox si boppi xale yi. Xam ngeen tey ñaata nit ñoo nekk di wax affaire yi Gambia fu mu nekk? Ibi ngeen seen bët yi, da ngeen ibi bëti gaa yi, because ñu neen rek suñ ndaw yi, ñun suñ ndaw yi, suma maas gi rek, because of lan li ma nekk an activiste moo tax ñoo nekkoon di waxaay lii ak ne ñu jàppee ñu ñu bari wax. Tey nag xam nañ ne nekku leen da ngeen bari wax de, waaye da ngeen leen di woon facts ak the reality. Li ngeen doon wax démb yëpp lañ ñëw di gis tey. Moo tax tey ñëpp jóg, keep leen ko up. Gis nga, xoolal, ku leen waxut jërëjëf, man dinaa leen wax jërëjëf, because da ngeen def loo xam ne si TikTok yi Gambia musuma koo gom sax. Fii man lañ fi jàppoon, man si jànxa yi o si ñooñu noonu, man lañ fi jàppoon koo xam ne damaa ñëw lu nii rek ma waa ñëw waaye ci TikTok bi. Waaye léegi ee ngeen seen boti, xoolal kaf yu ëppa yuñ doon def yëpp, léegi ñu ngi xool lan lañ mun a def pour mun a fexe change this government. Hey, bu leen bàyyi de. Right now nii TikTok bi mu ngi tàng right now, ñu baree ngi live. Maa ngi dégg léegi nii, maa ngi doon déglu Seydi li muy wax ne yéen soo leen nekkee live ngeen oo ko pour mu ñëw mun a comment foofu noonu. Maa ngi ko dégg léegi nii, mu ngi live, mu ngi live boo TikTok foog naa ak Facebook. Te léegi right now ku nekk live di wax affaire nguur gi, affaire government bi, ñëpp la dee seetaan, nit ñi dañ dee ñëw seetaan la, te ñu bari ñu ngi live. Adama Barrow dafa foog ne xanaa moom moo ñu moom ñun loolu. Ba pare Gambien yi dañ war a understand ne, o African yi, nit ku ñuul yi ñoo war a understand ne président ñun ñoo ko dee fay, moom fayut ñu. Ñun ñoo ko jox liggéey, moom joxut ñu liggéey. Ñun la moo liggéeyal, ñun moom liggéey, ñun la moo liggéeyal, ñun liggéeyaluñ ko. Moom moo ñoo liggéeyal, nit ñun ñoo ko fay di ko fiit. Fii la fi Bassirou Diomaye Faye dem Sénégal, dem de tukki, dem ñu dem benn dëkka, dem ñu jox ko, may ko dara. Barrow kañ lañ ko musa may mu ñëw woon Gambien ni ne may nañ ko lii? Amut, musuta am benn yoon sax. Waaye Bassirou dafa ne Sénégalais yi ne, dem ne Sénégalais yi ne man day tukki naa, te gannaaw Yàlla yéen a tax man ma nekk président tey, te su ma nekkutoon président duñ ma ko musa may. Am leen seen am, yéen a ma tax ma nekk président, am leen yéen Sénégal. Ku gore.
Xam naa ne Barrow du def loolu, waaye mu am gor. Barrow toroxal na Gambia ni, xoolal Gambia amatul safety. Every day yaa ngi dégg nit dee na. Barrow careless. Mbënn mi, xoolal mbënn mi rek, xoolal taw bi bu mu ñëwee. Man fan yi, temps yële yëpp nekkuma TikTok. Tey laa dugga TikTok ak démba. Li ma gis ci TikTok bi, man suma xol bi moo bugg a rot. Diggante démba ak tey, li ma jooy suma biir néeg, man a Yàlla rek ko xam. Because of li ma gis, saa yu ma ñëwee, dee bu ma ñëwee laa ñëw di xataraayu waat ci TikTok bi. Pour lan? Yëpp because of lan? Te tey maa ngi fii, lépp lu ma fi bugga mun naa ko fee am. Xiifuma, maruma. Lii suñ koo def, nekkut ne dañ koo def because of ñun. Ñaata nit ñooy añ tey te ñoo añ te reeruñ tey, duñ reer. Adama Barrow dafa ndéewo añ reer ba pare njogonal ak njabootam ak ñu ko wër. Ismaila Ceesay war a taxaw saaga the entire Gambian su nekk abroad. Ñu war a toog di ko seetaan. Ku wax waxuloo yëpp, yéen ñëpp la saaga. Because of lan? Ismaila Ceesay tey, man mun naa leen di wax lu bari tey, ay secret yoo xam ne bi Ismaila Ceesay fi ginnaaw na sonna, toppa ñii ba sonna pour nekk seen gannaaw. Ñaata nit la fi or? Ñaata wax la fi wax loo xam ne nekkul dëgga? Bi moo toppa ñii pour dem bokk si ñoom yëpp ñun. Xaama pa post fii Juka.
Dafa naxaru si xor. Omar Wali, gisuma sa request bi de, gisuma ko.
Juka, wax ko ne ko mu génn totally, mu dem direct si page bi, moo Nene.
Waaw, génn leen ngeen, ok, dinaa play lii bi anti Tukulóor. I don't know lu tax nekkuma di gis li fi ni, kii bi, Omar Wali bi ak Nene.
Soo buggee mun naa ko koo playal léegi nii, maa ngi ko amee suma laptop bi right now, maa ngi téye suma laptop bi.
Yeah, naa ko play actually, maa ngi amee lifin bi, vidéo bi. Kii kañ moo ma jaaxal, Omar laa doon jéem a seet naka laa ko ajee, waaye xaaral ma play ko ba pare, then Omar, nga tëjal sa page bi, nga génn completely, nga dugga directly si Barrow Must Go, nga seet na dina nangu. Même Nene sax, Nene daf daan mun a dugga, waaye Nene dama foog ne phone am bu ees bi mu amee, beneen phone bi dañ ko sàcc, so phone bi maybe you need to update your app, Nene, nga seet. Because ñoom Fajaan yëpp mun nañoo dugga, so I don't know why. Ok, léegi xaar leen ma playal leen.
It was a surprise sax pour ma dugga suma page bi, musuma mun a dugga ak ci suma live yi kenn ak suma page bi sax. Xaw ma, it was a surprise. Ndax bii tamit page la moo tax te du.
Waaw, Facebook
page la.
Ok, léegi xaaral ma playal leen di yéen mu ko déggu ba pare. Adama Barrow tamit duñ jël suñ eye bi off the prize. Ismaila Ceesay moom ganaar bu tuuti, ganaar bu ndaw rek la, moom dañ koo yakkal tuuti rek lu mu lekk, waaye si Barrow la ñoo mujjee, because Barrow moom moo wax toj toj bi. Waaw.
Waaye Ismaila Ceesay bu ko yëkkal tuuti de.
Déedéet, lu ma
Bu ko yëkkal tuuti de. Ismaila Ceesay dafa sañ, dafa sañ de. Adama Barrow tey lépp lu moo wax tey right now moom la. Moo ko ko dugalal si biir boppam bi. Adama Barrow boppam bi dara nekku fa.
Li ma wax Fajaañ mooy Ismaila lu ndaw la si lu ñuy liggéey. Loolu lay explain nii, moom lu ndaw la, moom loolu la war a understand. Moom xam nga comme nga defar groundnut cake ba nga yekka yëpp, benn gerte buy des si gannaaw noonu rek, nga bugg a rot si taal bi, nga for ko dugalaat ko si. Boobu moom Ismaila Ceesay loolu la si ñun. Suñ waxee kanamam gi mel ni poti samburi, poti samburi golo.
Yow kii nga xam ne jaay na drogue ba soona. Ismaila Ceesay dafa jaay drogue ba soona. Right now nii, bala ñu koo jël, xam nga lu mu bëggoon a liggéey? Bureau pour exchange xaalis, tapalekat la. Kii di 419 na. Daf ñu bëgg a yàq. Dafa bëgg a ñu wax ko si history bi.
Xaar leen ma playal leen ko. Xaar leen ma playal leen ko. Waaye for some reason audio bi nekkul di ñëw de. Déggu leen benn audio de. Su ñëwutee xanaa Fajaa ñëw nga try.
Dégguñ dara de. Ah, man mun naa koo play de.
Waaw, Fajaa yow defe naa because man audio bi nekkul di ñëw.
Man in 1 minute mun naa koo play.
Ndax am na keneen ku ko yónni woon, xaaral ma seet ndax.
Seetal si groupe bi, Juka, maa ngi ko fa yónnee.
Oh, suma laptop bi la, something about the audio that's not coming up.
Ok, Fajaañ, playal sa bos.
Yeah, Fajaañ, playal.
Playal sa
Mama Sali, nuyu nañ la. Ok, gis naa léegi request yi. Sirifo, Sirifo. Omar Wale, yow sa request bi léegi gisuma ko de. Gis naa bu Sirifo bi. Xaaral ma.
Doo jël Nene tamit, xanaa Nene nekku fa, Nene bugga naa wax de.
Nene bosam nekkul di ñëw, xanaa ma call ko directly. Nene bosam nekkul di ñëw.
Waaw, call ko direct.
Xool ko direct.
Waaw, léegi yow Ma call Nene directly.
Moo gën sax, mooy gën a leer sax.
Yow playal audio bi.
Waaw, da ngeen a silent ma mun koo play. Soo silent rek ma play ko.
Waaw, bala ñu nga mute.
Silental ma play ko.
Yenn cuune yi nekk Europe di wax ne no tata. Yéen do, yenn ndoy nekk di ci président Barrow. Yéen do, dem si ay tur, ko nga na glorify mooy seen tur. Léegi Barrow war a taxaw tata. Dinañ fi fekk 2026. Su seen bàyyi moom dinañ ko. Barrow dafa taxaw te kenn du si mun dara. Te Gambians dañ ko sànni balaa midi dina pare gaay. Yenn cuune yi nekk Europe di wax ne no tata. Yéen do, yenn ndoy nekk di ci président Barrow. Yéen do, dem si ay tur, ko nga na glorify mooy seen tur. Léegi Barrow war a taxaw tata. Dinañ fi fekk 2026. Su seen bàyyi moom dinañ ko. Barrow dafa taxaw te kenn du si mun dara. Te Gambians dañ ko sànni balaa midi dina pare gaay. Yenn cuune yi nekk Europe di wax ne no tata. Yéen do, yenn ndoy nekk di ci président Barrow. Yéen do, dem si ay tur, ko nga na glorify mooy seen tur. Léegi Barrow war a taxaw tata. Dinañ fi fekk 2026. Su seen bàyyi moom dinañ ko. Barrow dafa
Waaw, ñun ñooy cuune yi. Waaw, ñun ñooy cuune yi, mu ne ñun ñooy cuune yi, yéen a cuune yi, cuune yi, ndoo yooyu noonu ñu ne Barrow du taxaw third term. Te Barrow dafa taxaw by force, fàtte Yàlla. Dama bëgg a Ismaila Ceesay mu xam ne, gis nga Ismaila, non, Barrow, billahi ñii, wallahi ñii réeral nañ Barrow. Barrow dafa war a xam ne Macky ko gënoon a vulgaire. Dafa war a xam ne Macky ko ëppoon pexe, ëpp ko gendarmerie. Moom dëkkam rek, moom dëkk bi rek mënu koo secure. Adama Barrow, xoolal mbona bi nag, nit yi nag lañ sone, kan la dimbale? Mu naan benn kaati NPP, loolooy tax su ndimbal ñëwee, ñooñu la ñoo support. Ay whole president, a whole president. Juka, yal na bu ma wax toj toj, ñaanal leen ma ba bu ma wax toj toj sa live bi. A whole president. Billahi. Ngeen baalal ma ante tukuróor, in case su ma rëccalee ma wax toj toj. Nit ki kenn xam, xaaral ma mute. Anytime mun nga maa wàccee bala maa wax toj toj. Mun naa ibi suma mic bi anytime.
Waaw, baalal leen ma playal la.
Fatou Jagne, jëlal vidéo bi.
Maam Lisa te waxal.
Wane ko, na ko Juka wane. Waaw, ma ne vidéo bi wane leen ko ndax nit ñi gis expression yi Ismaila Ceesay ak body language am ak ni mu doon waxee ak nit ñi. Te naa loolu mooy gën a baax. Jël leen ngeen wane nit ñi lan naka la Ismaila Ceesay doon wax ak askan bi, especially us the Gambians, ñun mi nekk si diaspora bi. Man loolu.
Ok, I actually got it. Man dama nekkoon di doon seet. Ma nekkoon, xaaral Fatou Jagne, ma def ko fii. Yéen a ngi gis seddu. Fatou Jagne, yow mun ngaa fay sa bos. Foog naa bi ya gën a leer. Fatou Jagne, waaw, Fatou Jagne, yow lii yàlla, dama doon jéem a fix suma computer bi, waaye foog naa fix naa ko. Yow léegi wàcceel sa bos, ma play ko, mu ngi nii Fatou Jagne. Foog naa gars yi dinañ ko gis, suma bos moo gën a leer. Ok, léegi.
Balaa midi dina pare gaay. Yenn cuune yi nekk Europe di wax ne no third term. Yéen do, yenn ndoy nekk di ci président Barrow. Non, non, jarul ñu dem si ay tur, ko danga na glorify ma woy seen tur. Léegi Barrow war a taxaw third term. Dinañ fi fekk 2026. Seen bàyyi moom dëkk bi. Dinañ ko. Barrow dafa taxaw te kenn du si mun dara. Te Gambians dañ ko sànnil balaa midi dina pare gaay. Yenn cuune yi nekk Europe di wax ne.
You know, I always knew this idiot was ignorant. I mean, I always knew he was arrogant. I always felt it. I always knew it. Something in my spirit told me this guy was like, he's just very arrogant. Soo ko seet dégloo sa time gis-gis, first time bi sax, or even bi mu doon taxawal CA sax, first time bi sax soo ko dégloo, wala bu ñu amee press conference, wala suñu amee ay questions ak yooyu, soo ko bàyyee xel, dama daan xam ne dafa arrogant. Waaye fii nga ñëw fekka. Imagine this.
Ne ñun suñ baay yi, suñ baay yi.
Imagine this.
Yow kii nga xam ne moom drogue dealer la, jabaram nekk drogue dealer. Moom ak moom mooy jaay, jox jabaram mu dem jaay. Yow kii war nañoo xas. Kii dañ ko wax history. Kii ëllëg dinaa ko tegal loo xam ne maa ngi ko amal loo xam ne, Ismaila Ceesay emal. Ismaila Ceesay, sa pampas bi, takk ko bam dëgër. Fu mu nekk bul ko pinde, xaw ma bul ko lifinde. Takkal sa pampas bi, Ismaila Ceesay, suñ jógee si yow, billahi di nga noppi.
Soo buggee eeg, Nene moom ba léegi mu ngi, foog naa mu ne dina ñëwaat, waaye foog naa dafa dugaagut because gisuma ko sax, mu ngi seen, gisuma sax request am last time.
Yeah, man,
Omar mu ne moom dina try, dafa am fu moo nekk di dem nii rek, waaye su eegee rek dina try. So.
Waaye Koolal Nene, koolal Nene.
Waaw, Juka.
Ok, léegi gis naa Nene. Léegi Maam Lisa, xaaral ma switch. Ok.
Ok, xaaral man ma wàcca, waaw, man ma
Ba pare.
Waaw, may leen ma, Juka. Balaa ngeen a while si yaa ngi dugal Nene, baalal ma rek ma play lii, ñëpp déggal ko seen boppa, like beneen vidéo bu ees la. Soo leen ko déggee ngeen wax ma ko.
Baax na.
Ntolu de NPP nkolu ye boholoo le naati ntolu la Jarra Central. I ye saatee saba le deŋ a la. Sasita Toranka, Medina Fulakunda, aniŋ Digante, i ye wo le deŋ a la. Bari saayiŋ teŋ, i ka meŋ ɲininkaa moolu buloo kono, wo le ɲiŋ ti ko, i ko niŋ meŋ maŋ a la voters card dii, boholoo ɲiŋ na dookuwo i te a labaŋ na. Ɲiŋ duŋ, wo duŋ, wo mu luwaa siifaa le ti. I ko niŋ moolu maŋ i la voters card dii i la, i te boholoo la dookuwo labaŋ na. Wo luwaa duŋ mu luwaa siifaa le mu wo ti? Ali ka boholoo ɲiŋ, ali ka a siŋ bankoo diŋolu le free of charge baŋ, fo saayiŋ jooroo le baŋ, fo saayiŋ ali ka moolu kidnap le, muŋ ne mu ali la problemoo ti? Wallahi, tallahi, niŋ i ye a tara n ka faniyaa le fo i ye, a maŋ ke hani politiki diyaamoo ti. Ala kana n ɲaa seedeyandi kiilaa la yoomal kiyaama luŋo. Politikoo bota jee le saayiŋ, billahi, wallahi, tallahi, nallahi. Wo le be taama kaŋ Jarra Central. Jarra Central diŋolu ɲininkaa, minnu ye a loŋ ko i bota Sasita Toranka, Medina Fulakunda aniŋ Digante, i ɲininkaa. Saayiŋ teŋ wo le be taama kaŋ jee. N maŋ tara caahaanoo la, wo le be jee. A maŋ ke ko n be feeyaa kuwolu la, wo le be jee. Billahi, wallahi, tallahi, n bota wo le to, wo le be jee. Ka taa ka moolu ɲininkaa voters card, ko niŋ wo nte, i te boholoo la dookuwo labaŋ na. Wo le be taama kaŋ jee. Batu n be audio doolu send naŋ.
Yéen a ko déggal seen boppa. Barrow ak i
Tukulóor, baalal ñu nga seyal ñu, Tukulóor, gannaaw da nga mujj, da nga lita ñu, baalal ñu nga seyal ñu. Yow moom soo seyee rek ñëpp kontaan. Fu nekk nga def.
Gaa yi Barrow yi ñoo dem ci dex bi si biir a biir. Gaa yi ngi doon start di gas borehole. Léegi ñetti dëkka lañ boole pour benn borehole bi. So ñu dem si dëkka yooyu ne leen dañ leen war a jox seen voters card si pour ñu continuer gas borehole bi, wala suñ leen joxutee seen voters card yi, duñ leen gasal seen borehole bi, which means ne political parties yi yéen a ngi toog bàyyi Barrow ak i njoñam ñu ngi dem di collect voters card yi pour jël ko dajale ko pour su élection amee. Maa ñun BMG yàgga nañ di leen wax ne leen Barrow jóg na bu yàgga di campaign depuis si middle of this year. Ngeen toog di xool, yéen a dégg audio bii nii, kii dafa wax ba waat sax, yaa ngi understand. So jóg leen yéen waa opposition parties yi, ngeen jóg nekk benn, ngeen dem lijjanti naka la président di jëlee di gasal doomi réew. Te xam naa ne borehole yooyu leen si xaalisi askan bi la jël, ngay traité ñooñu ne leen ndox bu ñooñu war a naan bu baax, soo leen ma joxutee seen voting card bi duñ ko complete. Gambia, jóg leen. Barrow dafa bugg a toog, li mu wax daf ko miin. Jox doomam, jox setam, jox set setaatam, comme li Yaya daan wax. Yaya daf daan wax de billion years, waaye moom ëpp na billion years because moom tudda na. Yaya daf daan ne moom kenn moo daan toog billion years, waaye Barrow wax na ñu ne Barrow Kunda ñooy rule Gambia abadan dayman, because su sa doom toogee, sa set toog, mu ne ba si set setaatam yi, xanaa fekk ñun suul nañ ñu ba suñu yax yi nopp. Jóg leen, ñu ngi collect voters card nit ñi si àll bi pour denc ko. Ba pare Barrow, voters card yooyu leen nga xam ne Gambian yi dañ ko lakkoon ci bureau bi, ga lifin boobu ba tey mu ngi si système bi, génneewuñ ko. Wax nañ leen ne leen ñun ñoo yéen dinañ lijjante lu nekk bañ lakkee voters card Yaya Jammeh yi, waaye loolu still now mu ngi si système bi, eradicate duñ ko. Te Gambian yi, ñun BMG tamit dañ ko war a xam. Génneewuñ voters card yooyu si système bi, still mu ngi fa, lakka nañ ko, waaye mu ngi still now si système bi, faruñ ko fa. Léegi nag ñu nga dem di collect voters card jàmbur yi, di leen wax ne leen kon amuloo, soo ma defutee lii doo naan, doo lekka, doo am si waa NPP lu ñoo maye ci dëkk bi. Mel ni xaalis bi Barrow moom moo dem lekka ko, dem defari ko ci banque bi, def ko ci poosam, comme lim doon wax. Yaa ngi understand? Nañ jóg nag ñu muus. Dégg ngeen voice bi, si soose la ko wax, moo tax may ko translate. Mu ne ñetti dex lañ boole ci kaw gi, Di leen gasal borehole, waaye waa NPP dem fa startal leen borehole bi ba pare ne leen soo leen ñu joxutee seen voters card yi, duñ continuer gas borehole bi. Yéen yéen a ko déggal seen boppa. Juka, mun ngeen a ñëw, like, Nene, naka nga def? Comme ne yaa ngi fine.
Ne nuyu nañ la.
Hadijatu, maa ngi fine, maa ngi ok. Naka nga def, Sister Juka? Hadijatu, nama naa la.
Waaw.
Jaañ, Jaañ, nama naa sa kanam.
Ma la raw, Nene. Nene, sa
Nama naa leen, nama naa leen lu bari.
Sa tooñkat bi tuuti mu dem fële na, dama demoon yundi ji woon si suma prime creator bi ma wàccaat.
Ma ne ko way yaay yooyu. Waaye naka lañ ko doon waxatee? Xaw ma sax, na kenn jël, then man ma dugg si. Let me just have a grip of everything that's happening.
Yeah,
because I've been a little bit out of touch.
Wax Nene, moo nekk several things. There are three things on the table right now. For sure, Ismaila Ceesay, ñun mi nga xam ne ñun la muy wax, ñun ñu nekk si diaspora bi, ñun dégg nañ kàddu bu ñu yónnee. Then nga amati Barrow, Barrow toog fële, mu ngi Basse, ba mu demee Basse.
Fooguma ne Nene déggoon na loolu de. Xaw ma nag, mun nga koo laaj. Sorry, fooguma ne Nene déggoon na.
Li Ismaila
Waaw, loolu laa la bëgg a wax pour nga play ko. Ok.
Dinaa ko play sax pour ñi mujjee dugga sax dégg ko. Ba pare ngeen baalal ñu, yéen mi mujjee dugga ngeen share ñu ngir Yàlla, parce que yéen ñëpp war ngeen ko mën a share si seen page si at least ak si groupe yi ngeen bokk, ku nekk na try. Noonu la mbir mi di demee. Sénégalais nag foofu la ñu gën a mën a xee. Sénégalais yi dañoo def voluntarily, dañoo jël di share, di share, di share, di share, di share, doo leen ko wax sax. So waaye ñun Gambia bi dañ dee bugga rek, dañ dee bàyyandiku, dañ dee foog ne keneen dina ko def. Soo foogee ne keneen dina ko def, keneen foog ne keneen dina ko def, kon kenn du ko def. Waaye anyway, back to information bi. Barrow tam toogaat foofu mu ne gaayam yi, vidéo bi, Hadi, yaa nga ma soloon vidéo boobu noonu de, ñu ngi ko amee de, right? Fi Barrow doon waxee ne moom dina toog su jeexalee, doomam yi toog, su doomam yi jeexalee, sëtam yi toog. Moom benn Barrow tam
toogaat na si. Xama yónnee waat la ko, dafa
Postu leen ko seen page bi de, postu leen. Non, Juka, yéen seen Barrow Must Go, Juka, Juka, seen Barrow Must Go page bi Facebook, yéen dugalu leen ko fa de.
Yónnee ma ko.
Boobu tam seet naa ko fa, waaye bëggoon naa koo seetaan after pour ngeen dugal ko fa. Ak fi mu waxee ne voters card bi tam dugalu leen ko si seen Facebook page bi. Waaye foog naa si TikTok bi, TikTok bi sax dugaluloo ko fa de, da nga def voice over rek. Please, pour ngeen dugal ko fa special video bi moom kenn rek. Because dañ dee bëgg a download foofu, ba pare ñu share ko, please.
Waaw, dañ ko fa aj. Léegi beneen wax bi mu wax tamit moom Barrow, mu ne képp ko, su ndimbal ñëwee si biir dëkk bi, ñi ñoo njëkk a dimbale mooy waa NPP, waaye duñ jox keneen dimbal su fekkee ne yow nekkuloo NPP. Te Hadi, am na audio bi fi play léegi nii, jigéen boobu li mu wax mooy dañ doon defar seen borehole yi, waaye léegi dañ dem ñu stop seen borehole yi, ñu ne ñoom duñ continuer borehole yi, dañ need pour ñooñu jox leen seen voters card yi. So it's almost like ne gars yi commencé nañ di jël voters card yi nit yi léegi nii before even 2026 di jot, because gars yi seen furu fara bi dafa dem, because gars yi dañ ragal ne fi mu nekk nii askan bi yëpp ñu ngi eewu, nit ñi pare nañ pour génne fa Barrow, pour ne duñ ko sànnilaat. Waaye moo tax ñoom tamit ñu ngi get ahead of situation bi pour make sure ne fàtte nañ bunta yëpp nga xam ne Barrow dina toogaat. Ñoom loolu mooy seen liggéey fi mu nekk nii. Ñoom loolu mooy seen headache. Naka la ñoo def ba Barrow continuer di fa toogaat? So loolu lañ nekk nii di wax tey. Man dinaa play at lii bi te obviously yow gis nga insecurity bu nekk Gambia de, gis nga démb li la dal, yow mun nga koo explain la sa boppa. Just, it's crazy. Dëkk bi dara
Lu ko dal man mun naa see laal tuuti sa after.
Gambia. Ah, dara Gambia.
Barrow la de. Barrow la de.
Security bi mu ngi bon. Ah, it's really scary times buñ nekk nii. Te gars yi ñoom defuñ dëkk bi priority, defuñ liggéey bi seen priority. Ñoom they don't care about Gambia pour mu jëm kanam. Ñoom liñ care about mooy how they going to secure toogu boobu noonu pour Adama Barrow encore, pour ñoom tamit seen alal ak seen liggéey ak seen barke mu nekk foofu noonu. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jiital Adama Barrow, donte ñoom xam nañ ne Adama Barrow is not capable pour mu run Gambia. Pour nga nekk président, you have to be a special somebody pour nga mun a run dëkka. Ah, yow rent collector nga nekkoon. Ah, yow ñëw nga si diaspora bi, liggéey nga 2 at nga fi am, mun loo tekki dara, nga enu sa bagage yi dem ñibbi. Ah, Oncle Congaan wax na ko, mu ne borom omba yu oyof yi nga am Ismaila Ceesay, moom nekkoon na fi ay at, munta tekki, mu omba bagage ami, mu ñibbi Gambia. Ah, bugga lu yomba rek, ñoom buggu ñoo liggéey. Enough is enough. Waaye Adama Barrow mu ngi wax ne dafa nekkoon si diaspora bi. Man ma déggee dafa nekkoon si diaspora, ma foogoon ne Adama Barrow dafa nekk fii ay at ñefe fi comme ñibbi. Ndekete Adama Barrow dafa ñëw 2 at, hardship bi métti ak moom rek, mu enu bagage sami ñibbi waat. Léegi kooku lañ jox suñu dëkk bi pour mu ron ko.
Ñemewul Coono de, xanaa gisuloo ko?
defu fa dara lu rek.
Adama Barrow mu ngi lippi la pax, ñeme ñu coono di ku lippi la pax kii. Gisuloo ko nu mu mel? Adama Barrow comme ci ngom bu ñoo yëy. Gis nga Adama Barrow wala ci ngom bu ñoo def ni, xoolal juka soo leen yëyee ba soona rek ba xëcca ko def ko nii. Ah, fuuf ko rek ci ngom Adama Barrow kay moom.
Si Allah ittimo, kala lontoyiɗo NPP, e lontoyiɗo lontoyiɗo NPP, e lontoyiɗo lontoyiɗo NPP, saɗa jogii on carte, ɗum koko kontinta tan. Oy woɓɓe naɗo ɓen na kettino bete. Oy kono, mo wiya waɗande, wottu makko yonaani tawonde. Yo ɓe pat tawo, yo ɓe pat. Kono noon si président Barrow e wiye, ko ɓiɓɓe maɓɓe ngarta. Yo ɓe mbiya ɗon ko président maɓɓe ngarta. Sa wiya fana ɓen ɗon fof. O wi ɗum ɓooyate. Yo ɓe pat tawo ɓe tenka.
Leneen li ma bugg a wax fii mooy tamit, this is not the only video. Am na beneen video boo xam ne it was a different setting. Mu ngi toog ak, mu ngi taxaw ak ay nit, foog naa soldat boobu noonu moo nekkoon si gannaawam, I forgot his name, right? Te dafa mel ni dafa amee speech, the same information la dee wax fu mu dem, loolu la dee wax. Soo nekkul ne daf doon wax nii rek, wax bi mu rëcca ko, mu caaxaan nii rek, mu ko fang de, déedéet. Messaging la amee di ko deliver si askan bi. He said the same exact thing ba mu demee si biir Basse foofu noonu, si rally bi mu taxawoon noonu ba soldat bi nekk si gannaawam, the same exact thing la Adama Barrow wax. Te boo leen ko bàyyee xel, bi mu waxee woon na Ousainou Darboe tamit, similar rhetoric la doon wax nii tamit. So Adama Barrow li moo wax nii daf ko gëm, daf ko óolu, daf ko sës si xolam bi. Moo tax Adama Barrow bi ñu waxee, li fi nii naka la tuddati sax, journaliste bi ñu waxee ne dafa bugg a isi Mohamed Jah, ya, moo tax mu loolu métti ko, mu dem di sue ñooñu noonu. Whether loolu dëgg la, whether gars yi ñu ngi ko doon ngununtu, whether am na ñu nekk si parti bi ñoo xam ne loolu lañ bugga, bugguñ Barrow mu taxawaat. Moo tax Barrow affaire bi naxati ko ba nga xam ne amul lu mu def, mu ne dafa sue ñooñu noonu. Imagine loolu, yow nga ne dangaa sue ñooñu, nga si gannaaw élection nga ñëwaat taxaw, nga ne yow yaay taxaw, nga nekk président. Soo jógee foofu noonu, sa doom yi su fa jógee, sa sët yi. Adama, Yaya Jammeh wax façon wax yi la daan wax. Lii Gambia yëpp ñoo war a jóg ñu denounce ko. International bi dañ ko war a yëg. Human rights organisation yu nekk foofu Gambia, the only human rights organisation bu ñëw barki Dembo Njaay bu Madi Jobarteh laa gis ñu binda statement. Waaye opposition bi fa war a binda statement against this. International naka the human rights organisation yi, Human Rights Commission bu nekk foofu noonu dañ war a binda statement, Victim Center bi dañ war a binda statement, ñoom ñëpp a war a binda statement against this rhetoric, because lii mu ngee threaten suñ démocratie. Adama Barrow dina dem toog UN wala mu dem toog si tubaab bi di leen wax ne lii la am xalaat, lii la plan. Du ko def. Si village bi la moo dem muy mbaamal nit yi. Li ma wax mooy, let's not underestimate his words. Wax naa ko démba, barki démba si TikTok bi. Yow boo toogee nga xalaat nga ne yow bugatuloo NPP, bugatuloo vote, bugatuloo votal Adama Barrow. Nga toog nga dégg ne Adama Barrow mu ne moom mooy nekk président for a long time. Su paree doomam yi jël, sëtam yi jël. Yow su fekkee ne sa xel bi dëgëru noonu, di nga wax ne, ah, kon jarut man ma dem beneen parti, because Adama Barrow moo fi nekk forever. So balaa caag ma dem jébalu si Adama Barrow rek. This is how our people think, because our people don't want to be part of the side boo xam ne ñu ngi resist power, ñu ngi resist something. Ñun dañ bëgg lu yomba. So askan bi dañoo dem ñu ànd ak moom, because dañoo def seen xel bi ne Adama Barrow dafay nekk long time, just like Yaya Jammeh. So I might as well ma dem ma jébalu si moom. So yii lañ war di sóoraale, di ko xalaat. Just because man gëwma ne Adama Barrow li mu wax nii is possible, Fa Jagne gëmu ko, nee ne Hadi ñi fi nekk yëpp, maam li sax kenn gëmu ko. But that's not the point. The point is, am na li moo def si askan bi, seen brain yi, seen mindset bi. And the fact that they are hearing it over and over and over, over time they will start to believe it. And if they believe it, they're not going to resist. Lii fii la problème bi nekka. So opposition bi dañ war a wax si lii, international bi ñëpp yëg ko, human rights organisation dañ si war a wax, ñëpp dañ si war a wax, activiste yëpp dañ war a wax si li nga xam ne loolu la Barrow wax nii. It's not right. It's very sad. Nii la Adam Yaya Jammeh defoon nax nit yi, naan moom jinne la, su nit yi dee vote daf ko dee gis. Askan bi dañ ko gëmoon, believe it or not. No, they believed it. Dafa jaañ bu people bi dañ ko gëmoon, dañ ko gëmoon. Dangaa gis am na, dina am ñoo wax ne ñi nga xam ne ñu ne ñoom du ñemee dem vote sax, wala duñ dem ñemee dem votal opposition bi, coalition bi, because Yaya Jammeh daf leen a gis su ñoo vote. This is what they believe. When you tell somebody something over and over, at some point they start to believe what you are saying. Xanaa fenkat sax buy fenal boppam si
Dafa am lu nga wax. Dafa am li nga wax si about Barrow, dama bëgg a dëgëral sa wax boobu. Dafa am li nga wax si affaire yi Barrow, ma bëgg koo dëgëral. Dafa am li nga wax, Juka, si affaire yi Barrow, ma bëgg koo gën a dëgëral. Do not underestimate lu Barrow di wax. Barrow tooy bu ñoradi la. Te gis nga tooy bu dëgër boppa la. Te gis nga tooy bu dëgër boppa, am na yoo xam ne su ko waxee rek daf ko miin. Barrow daf ko wax ba pare repeataat ko Basse. Fi nga ko teg nii daf ko fa, waaye dëgëral ko woon foofu de. Basse la dem mu ne ñooñu ay ngaaka lañ, mu jël ko dëgëral ko foofu. Te ñooñu mu ngi seen xel bi. Barrow, bu kenn underestimate Barrow. Barrow is very dangerous. Xam nga wax na ko mu ne moom du politicien, moom liggéeykat la. Lan la Barrow di liggéey? Barrow, tali yi nga liggéey te nit ñi ñu ngi xiif, sonna, mar, di dee, sonna, feebar. Yow bala ngaa liggéeyal ñooñu tali bu ñoo daw si tali, nit yaa fa war a daw. Nit yooyu ngay liggéeyal tali ñoo feebar, sonna, ñoo amut luñ lekka. Barrow, yow lan ngay def? Moo tax li nga wax nii dafa important, buñ ko underestimate. Barrow tooy bu dëgër boppa la, te tooy bu dëgër boppa moo gën a naxaree demal dan ko wér ba pare dëgër boppa. Déggu leen ma de. Dégloo bii ba pare, wala mu ñu boole yëpp mu mun a analyse loolu, I don't know.
Fatou Jagne, dëgg bu set nga wax ne mun ngaa duga.
Ok. Naka lañ ko waxatee sax? Very, very interesting times, and a lot is unfolding, and lu bari dina xew ci kanam. Askan bi ñoo war a takku, ñu pare, ñu bàyyi xel, and then ñu def li nga xam ne moo ñu war. Li Olof dee wax ne ku dara warut amul, ku warloowu dara moo am. Suñ warugar la tanka ay askan doomi Gambia, ñu xam li nga xam ne moo baax pour ñun, ñu xeex pour ut ko, pour jël ko, pour am ko. Nobody duñu ko defaral, ñun ñoo ko war a defaral suñ boppa. Ñun ñoo ko war a defaral suñ boppa. Du rot, du jógee fen. So baax na pour ñu xam loolu noonu tanka askani Gambia. Now, two things here, you know, from the videos and all the explanations. The issues are two. We're talking about the president's utterances, and then ñu ngi wax Pa Pesco. So now, let me just start. President bi, ñëpp gis nañ dem ak a ñëw be, éegal ak a wàcca ge, wiiri waara ge, jaari ndaari, you know, su nit ñi buggee, su nit ñi buggee, su nit ñi buggee. Now, narrative bi mooy ne man la, man la, man la, man la. Mu ngi ko starté time bi mu wax na maa Ousainou Darboe ñooy jànkuwanteel. So boobu noonu, even though lawyer Ousainou Darboe taxawangut authoritative pour wax ne I am the flag bearer, because foofu noonu tam yaa ngi am a lot of wiiri wiiri, wiiri wiiri, going round, going round, but there is no certainty from the horse's mouth to say I am the candidate. Waaye moom volunteer na pour wax ñu ko ne moom moo Ousainou Darboe. Moom ci moom understanding am ak believe am, Ousainou Darboe is going to be the candidate for the UDP. Well, I cannot ascertain that as of now because he had not confirmed that. Regardless of what the opinions are, regardless of what the beliefs are, regardless of what the narrative is, he had not said that or it has not been officially confirmed. Waaye moom personally taxaw na wax ne man la. Ñi ko wóor, ñi ko support, ñëpp tamit ñu ngi gëm ne moom la. Right? So léegi dinañ ko ko may, ñu ne moom la, ñu just jox ko ko rek. It's okay. Now, man li ma bëgg a wax askan bi mooy ne Barrow moom, moom la, mu ne moom mooy taxaw, waaye Barrow mënut a taxawal boppam, mënut a sampa boppam. Askan bi ñoo ko war a votal pour mu mun faa taxaw. So there are two things. For people vote and he wins legally, legitimately, or there
Am I still live? Am I still live? Yéen a ngi maa dégg?
Still live, Juka.
Ok, dafa am ko call. Continue. Sorry, Nene.
Okay. Well, there are two things. Naka mu ngi echo nag, xaw ma.
Xaaral ma mute.
Yeah, I think, okay.
Nene, echo loo, xëy na sa boor la, dégguñ ngay echo de.
Déedéet, maa ngi doon echo, maa ngi doon echo, waaye léegi baax na. So li ma bëgg a wax mooy there are two things.
Maa ngi ko doon dégg, foog naa si Juka la.
Mu ñëw, regardless of ki taxaw, ida borom mu win legally because of nit ñi ñoo ko gëm, ñoo ko yaakaar, ñu sànni ko karta, or there is some kind of foul play, rigging done of some kind of sort. Now, Des na si ñun askan bi, ndax li ñoo jànkuwanteel yëpp ak wax gi dem na ñëw na, ndax dëgga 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 Barrow buga buga mooy dem third term, third term. Ndax ñun buga nañ koo jox third term, óolu nañ ko, feel nañ ne moom mun nañoo yóbbu to the promised land for another third term. Loolu ñun si ñun la des, askan bi suñ loxo la des, desut si kenn. Ñun ñoo war a seet lan moo ñu gënal, lan lañ bugga ñu def loolu noonu. And then whatever we do, you understand, we will be faced with the consequences and we have to live with it for the next 5 years. Wax bi, dëkk bi métti na, am na lu mun a génnee métit bi. Dëkk bi yàqu na, am na lu mun a génnee yàqu-yàqu bi. Dëkk bi cher na, am na lu mun a génnee cher cher bi. Te that power is in us, in our hands, and we need to recognize that. Buñ ko caaxaanee, the power is in us. That's one. Now two, man dama feel ne, ni ko soosey de waxee rek, taalin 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 ñiima léeboon lupee. You know, ku lekka ba suur rek la, nda supa la, nda cuy koŋ la, nda mbaxal la, but ku lekka lu neex la, and then ñëw taxaw di manifest neex te li nga lekka rek, and then you are just ranting, you are just ranting, you are just talking. Barrow mënut a taxa toog taajal boppam foofu noonu. Moom su toogee ne man dinaa wi pare nguma de, génnaa nguma fi de, dinaa pare ma jox suma doom, suma doom pare mu jox ay suma sët. Ba pare, ndax bàyyi ngeen xel ne Barrow wax na loolu noonu ba pare, tegut ci bu neexee Yàlla, tegut ci bu soobee Yàlla, tegut ci su si Yàlla àndee. Ndax bàyyi ngeen loolu xel? Boobu mooy njëkka yàpp Yàlla. Boobu mooy njëkka naka am confidence ci sa bopp te óor na la ne yow munuloo, xamuloo, waaye still now nga foog ne yow doole gi ci yow la nekka. So man ci loolu noonu duma ci sonal suma bopp. Man damaa ne ok, léegi nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla, ñu xool ndax Yàlla loolu moo ko gënal, ñu xool ndax Yàlla loolu moo loolu la foog ne moo gën pour askani Gambia, ba war a jël yow taaj la fa ba yow nga sonna, nga génn a jox sa doom, sa doom génn a jox sa ay sët. Comme que yow yaakaaruloo Yàlla, yow sa boppa nga yaakaar. Ñun nañ leen jël suñ mbir ñu dénk ko Yàlla, ne Yàlla léegi doxalal li xew, ñu xool. Waaye yëpp nag Yàlla, Yàlla béy sa tool. Des na si ñun it ñu jóg as askan, ñu wax wax bi, dox dox bi, def def bi, duga duga, génna génna bi. Foog ñu def loolu noonu. Ni ma koy waxee saa yu nekk, everybody will say dafa lucky, dafa lucky, dafa lucky, dafa lucky. I always say I don't believe in luck. And what is luck? Opportunity meeting preparation. When the opportunity avails itself and you're not prepared to grab the opportunity, it passes by. You have to be ready when the opportunity avails itself. So there's nothing like a dafa lucky, dafa lucky fii nii. You understand? So moom, pour moom, man, I think more of the energy should be continue sensitizing the people. It's not only the Barrow Must Go platform. Like Barrow will say 100 people. 100 people cannot succeed in sensitizing 2.5 million or in excess. It's not possible. Everybody has to take up the responsibility. Ku nekk nga def sa little quota, and then yëpp soo ko boolee mu am impact, and then we will see the results that we're looking for and we're yearning for. Waaye ñëpp a ngi toog fool seen loxo yi, te méttiti Gambia bi across the board la, jafe-jafe yi across the board la, du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Now, if Barrow says ne, you know, ñi nekkut NPP, su ndimbal ñëwee of a support come, doo leen ci bokka, doo leen ci lii, duñ leen dimbale, yaadi yaadi yaa, ma def ko ori juka, patati patata. You know what? Are you the president of a particular political party or are you the president of the Republic of the Gambia? When support comes, does it come in the name of a political party or does it come in the name of the Republic of the Gambia? When the Barrow Must Go platform sits here and be pointing out a lot of support, a lot of grants, and all these loans that are coming in in the name of the Gambian people, nga am ñuy toog fële nele. And then let me use Pa Apesco's word, ay cuune yu toog fële nele naan loolu nekkul dëgga, when it is in black and white. How myopic can our people be? How myopic, how limited in their view, how narrow-minded can they be to not see ne these are authentic information from authentic sources? But they will just
Word si kan nga use?
Pa Apesco.
Nee na bandi la, woyi la. Nga ne Pa naka?
Pa Apesco.
Every day.
Pa Afexo rek ay mun a wax wax yi. Continuel, Nene.
Xam nga man Pa
Omar, Omar, commental, Omar Wali, commental, ma gis la, moom mun laa seet na dinaa la mun a aadee noonu. Gisuma la ba léegi.
Parce que kuy toog foog ne, understand nga, soo tuddee suma tur o soo waxee dara, understand, man ngaa jox relevant, te fekk yow da nga xew te maa tax nga xew. Soo kon yow duma la tudda jox la boos.
Mu ne duñu glorify.
Nene, sa gaaruwaale boobu naxari na ma nag.
Duma la tudda jox la boos.
Non.
Parce que am na struggle,
sa gaaruwaale bi naxari na ma.
Bum la naxari, may ma ko rek yow, may ma ko. Am na struggle ba nga nekkoon, kenn xamu la, te struggle yi nëbbu nëbbu la, struggle yi raba raba la, struggle yi laxatu la. Waaye bañ la loxatee, unveil la, jox la boos, sa tur dem ba ñuy laa tudda tey. Xam nga man li ma dee wax rek mooy ne doo ma yaakaar ba pare yab ma, duma ko nangul kenn. Doo ma yaakaar ba pare yab ma. Boo ma yebee rek fekk damay nelaw, bu ma eewoo rek woon la lu rëy ni Adama Barrow tollu. But anyways, Pa Secka Ndiga, liggéeyam mooy pour wax.
Juka,
Juka, mutal na ñu déglu Pa Secka Ndiga bi. Juka, mutal.
Ne xaaral,
xaaral. Ne xaaral ba nga am Pa Secka Ndiga. Juka mi mute, man ma mute. Adama Barrow criminal yii nii ñoo ko surround. Léegi ñëwal, waxal, aca.
Waa, Nene. Juka, wàccel ma Nene. Yow xam nga olof bi, Nene laaka, xam nga déggu leen ko.
Opposition bu dangerous. La ilaha illallah.
Non, Nene kenn mënu ko wàccee. Nene, soo ma fayoon million dollar sax du ma ko wàccee. Nene, because Nene mu ngi noonu, foofu la ñoo tëjee daal. Yow waxal Nene, ñu ngeen noppi. Nene last card arrest la ñu ameel. Bés bu ñoo
Léegi
bés bu ñoo ñoddi gaay la Nene di ñëw ñu ràccu, ñu wax mbir mi yëpp.
Nga ne Pa naka, Pa naka, Nene, repeat ko,
dégguma ko. Ndiga, bàyyi leen ko mu wax si Pa Secka Ndiga. Ñii nag ñooy cuxu Barrow, Pa Secka Ndiga ak gengam. Criminal yi ñooy wax Barrow muy wax yii.
Pa Apesco, ñooñu noonu yëpp ak ñi ci tegu. Gis nga, wax mooy liggéeyam. Li olof dee wax ne rek, naka lañ ko waxatee, kuy odoo làmmiñ bu noppee rafle. Moom làmmiñam la mooy odoo. Moo taxit mu bañ a noppi. Waaye nag ñàkk a noppi bi it, foogoon naa ne danga koo teg ci digga, danga koo teg ci jub, danga koo teg ci yoon. Waaye noonu ne pour just di fen, di rambaaj, di njuuj njaaj, di sos, di xaste, loolu moo la order. Very soon ñoom ñëpp dinañ dese taati neen. Ñun mi nga xam ne la ñuy nekk di xas, di sos, di saaga, di ooyee ay néem, ñooy jéene suñ musóor yeeg, suñ malaan yeeg, suñ saat yi, jël ko di leen ko muur, di leen ko odda, di leen ko sànga, ngir sànga leen sutura. Waaye gis nga, Pa Apesco, olof li mooy wax rek, gis nga, nax sa boppa, nax sa boppa rombul ngay sàkkar ndeku te fekk sexoo dara. Dégg nga ma? Génn nag taxaw di raay sa biir naan téye sa toothpick mel ni ku rekka ba suur te óor na la ne xiifang laa rey. Pa Apesco loolu moo ko téye. Te bés bu fi xiif bi di ëppa ba mooy war a taxaw di yuuxu di ñaan lekka, gàcce moo ko toppa. Te loolu du jaas. Gis ngeen, to whom brain is given, sense is expected. Waaye when you're given a brain and then you're acting like the biggest fool ever, it's an insult to what we call education and knowledge. And that's what we see. There are certain individuals, they are a disgrace to the educated class. There are certain individuals, they are an embarrassment to professionals and the elite. Sister Juka, bàyyi ma.
Non, Waxal, waxal, yaa ngi wax, waxal, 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 bul bàyyi, waxal.
Gis nga, am ministre boo xam ne soskat, rambaajkat, fenkat, njuuj njaajkat, the biggest hustler in town, nga ne kooku moo nekk the leadership, all you get is naka, disaster. That's what you get. That's what you get. Since the position, since naka Pa Apesco mu assume this position, what value has he added that the citizenry can sit and say, ah, depuis position bii nii de, biñ amee a change of leadership, we have seen a change and we are noticing the change? Apart from lies, deceit, manipulation, corruption, hustling, that's what we all see. And damage control, sugarcoating, that's all we see. Te loolu yóbbuwut dëkka, loolu defarut fenn. And one thing I wanna say, sitting there and hitting the table, or bring me a concrete rock, hit it, let it break, then I know that you have something in your bones. Do that. Put a concrete, hit it. When it breaks into two, then I know that you got salt in your words. But hitting a mere table does not move me. And we are saying that for us, this leadership style of intimidation, of oppression, manipulation, suppression is far gone. It's over with. We're done and dusted with such. It's not gonna work. Heifer ain't gonna work with none of us. Can you put that in your thick skull? It won't work. We are still as strong as ever. We are still as formidable as ever. And we are going to stand in our no and stand for our yes. We don't give a flying fart who is affected or who is enjoying or who is not enjoying. Wrong is wrong, right is wrong. When you are taking the position that we feed you, we clothe you, we give you the relevance, we give you the privileges, you better respect us. We are demanding you better respect us because we make you who you are. Without that position, you did not matter. You were struggling because you have lied enough ba nga xam ne you were not making anything for yourself. So you can sit here today and act like you are better than anybody else. Munta nekka, and we will not accept it. Under no circumstances we will accept it. Nit ñoo xam ne suñ ne fóot bi setul rek, ñu commencé, saabu bi doyut, saabu bi dafa tuuti, saabu bi dafa cher. Oh, you know what? Get out of the laundry room. You can't wash, you can't wash. We're gonna get, naka lañ ko waxee, new laundry people that when we give them a soap and clothes to wash, they're gonna wash and wash it sparkling clean and not complain and give us excuses. That's what we need. You either be able to do the job or you get the hell out of there, because ñoo laa fay. Ñun ñoo laa fay. The double standard, the lies, the manipulation. Saa yu nekk dama koy wax, gis nga dëgga si jëf lañ koy natee. Dëgga si jëf lañ koy natee. Loo mun a wax balaa maa xam ne dëgga la, jëfal ma xool naka la jëf ji tollu. Sa waxi démb ak sa waxi tey, nañ ko taaj side by side, ñu xool ndax méngoo na. Waaye biir Gambia fii nii, suñ fi listee, xool waxi démb ak waxi tey, yow Pa Apesco, yow di nga dugga ci teen gi. Doo daanu rek, dangaa dugga ci teen. Parce que li nga lay bari na. Yow lan nga gom? Lan nga gom? Yàlla bam defaree askan bi, daf la defar, defar la ruu, defar la lu nekk, waaye balam laa bàyyi dafa jël jom def ko ci yow. Loolu mooy nit. Jom mooy nit. Nit koo xam ne amul jom, yow dangaa dem rek ngelaw rek, amoo nit, nekkoo nit. Te loolu lañ fi gis, ñoo xam ne dañ ñàkk jom, gëmuñ dara, ñàkk jom, gëmuñ dara. Mun nañ fee wax léegi tey, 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 dinañ puub sax lumpa ko te duñ ko gëm. Dinañ sebe naan ko, foog ne Coca-Cola lañ naan ngir ñàkk jom. Fii nag, hey, fa ndox, naka lañ ko xatee, naka lañ ko, fa ndox daan taa, saa yoo fa demee fekk fa tooy tooy, fekk fa teppa teppa. Fii kenn dofu fi, ñun ñëpp xamante nañ. Do your praise singing, do your lobbying.
Do your hustling, but still respect us because you are because of us. Pressing, pressing. Hey, gis nga lem neex na lool, waaye doo gis kenn ku ko riiboo. Bés boo ko riibooy, yombay am ci yow yoon. Soo nañ toog ñu xam ne seen wax gu neex gi yépp am na fu moo em. Duñ musa wax ba jël lem riiboo ko. Nañ ko essayé. Kon wax bu neex am na fu moo em. Te wax bu neex dafa am ku ko moom. Wax bu neex dafa am fu mu war a dem. Du fu nekk nga toog di balilali, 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 just like because of you want to get close. I've always said it. Results can get you in the room, but it takes character to keep you inside the room. And boy, your character stinks like the dump site in Kotu. Your character stinks. You even get none. So be in that room. But you know what? You will not be kept in there because you don't have the character to stay in that room. And this is going to end. Yebaate bi dafa bari. Te yebaate bi dafa war a daga. Dafa war a daga. Gis nga, hey, fii koo fi xamante rek xeeb ko. Te li Olof dee wax ne, gis nga mag bu réew, oytul xale bu la xamal. Mag buy réew réewlu, oytul xale bu xam. Parce que dina la taaj duuc te fekk bëgguloo toog. Fii rëy rëylu biñ fee jaay, am na ñu leen gën a rëy. Xam-xam lu biñ fee jaay, am na ñu leen gën a xam. Te ñu ngi def looloo loolu te waxuñ. Lan la? Kuñ fi yab? Gi nga nag fii am na ñoo xam ne ñi nga ñun mii mun na lu ñu saara yaayi ndeer, ñun godorong lañ, godorong lañ benn yoon, dañu buñ woowee rek jeex na. Xoos ñu génnee ñu, moo ñu tax a dandu. Soo seen wax yi nii yóbbuwuñu fen, muuvut ñu. Because you know what? Gis nga ñun mii li ñuy wax, kaay ma wax leena fii, ku nekk mun naa dóor denaam ne suma baay lii, suma baay lii, suma baay lii. Waaye aca leen ñu put ñu ñun suñ baay yi, the product of our baay, fa la ñoo natee ñun suñ baay yi lan lañ fi def ak kan mooy suñ baay yi. Man de, man duma binda dara ba nit na ma dangaa fen, o waxuloo dëgga, o démba waxoon nga blue, tey nga ne red. Ku ma weddi, aca leen ñu challenge ko. Ku nekk na binda benn word rek ñu xool, parce que fii nit ñi ñu ngee gis, ñu ngee dégga. Suñ baay yi, ñun ñoo mun a pukaroo suñ baay yi. Ñun nuñ mel noonu mooy mun a woon suñ baay yi lan lañ fi def ak nan lañ woon. Soo jaratul pour kenn wax kan la fi baayam moom an kan la fi baayam moomut. Ñi xool ñoom am nañ naka gis-gis, te ñi dégg it am nañ déggin. Olof daf ne doon sa baay moo gën doon na sa baay. Doon sa baay moo gën doon na sa baay. Nañ ñu dimbale nag, nañ ñu dimbale ñu toog. Waaye nag li gis nga su sega. Jaañ, bàyyi li nga def ni, yaa ngi maa reeloo waaye.
Ah, nag ma nekk di gis nii man yow, ok. I just wanna nokkil tuuti nga naan ndox, ma comment foofu tuuti rek balaa Juka di ñëw. Ok, lu ma leen bëgg a wax mooy Gambia, yéen a ngi seetaan.
Mu ngi si palanteer bi. Man, Ismaila mu ngi si palanteer bi. Rakun, noo ko ooyee sax, afis,
non, non, ñëpp a ngi seetaan, ñoom ñëpp a ngi seetaan right now, ñëpp a ngi si palanteer bi.
Ñoom ñëpp a ngi si palanteer bi. Ñoom ñëpp a ngi si
Ba pare Omar Wali, doo ko call, mun ngaa call Omar Wali wala nga try noo ko dugalee.
Ko si WhatsApp bi, wax naa ko mu try di duga. Non, non, maa ngi ko ut.
Waaw, may ma ma comment bi. Dama leen bugg a wax ne, gis nga, comme ni nga waxee ne bu kenn underestimate Barrow ak waxam, noonu laa leen bugg a waxee ne li ma wax nii lu ma leer la, lu ma am la. Bu kenn underestimate ñii nga xam ne tey préparé nañ pour indi ay armed robbers, pour indi ay agresseur, pour indi ay ñii pour ñu ñëw. Gis nga nee lu ko dal démb rek, ñii dañ target ay people, ay nit, te ay criminal mun nañ leen a jëlee fu nekk pour ñu attaque ñii. Bàyyi leen ci seen xel bu baax a baax. Man de, man laa wax, su neexee Nene mu dinaay ko, moo xam, man xaw ma si dara, suma affaire nekku si, waaye li ma wax mooy Nene bu deeyee, bu ko dara jotee, buñ ko ñoppatee, Adama Barrow la. Te Ismaila Ceesay am na si loxo ak ñu leen wóor. Lu leer laa si am. Waaw. Nay leer rek. Ñoom Madi Jobarteh ñi yëpp dañ leen planal. Ñoom ñëpp ak si liste bi. Because yéen a déranger ñi. Tey li nga wax fii tey, Ismaila Ceesay xam nga ne du nelaw. Xaw ma Pa Secka Ndiga. Barrow du nelaw. Wala ñu eewu ak seben lal. Ñoom ñii ñëpp. Wala tool yi gis seen lal ba tooy, ñu laajte ku seben, suma jabara seben ndax maa seben lal bi. Ñii fu mu nekk ñoom ñëpp a ngi si palanteer bi di seetaan. Nee na démb dañ ko roob, dañ ko roob de, pour wax leen dëgga. Ok.
Non, ñi
Gis nga, askan bi nañ xam ne fu mu nekk nii dañ toll foo xam ne ñëpp a war a jóg, ñëpp a war a farlu, ñëpp a war a pare pour ñu régler suñ jëm kanam ak suñ ay doom ak suñ ay sët sëtaat. It's a must. Te time dafa jot pour ñu def loolu noonu. Time dafa jot pour ñu def loolu noonu. Gis nga, Olof lim dee wax ne su boppa tojee rek jàmbaar yaa jeex. Te dañ toll foo xam ne, understand nga, waruñoo nangu loolu noonu, waruñoo xaar bañ toj suñ boppay ñu ñàkk a doole. Time buñ munee wax nañ leen wax, time buñ munee def nañ leen def. Fii fu mu nekk nii, affaire bi hustling la. It's the easiest way to gain wealth. It's the easiest way to amass wealth. Du ne da nga xam, du ne da nga mun. Understand nga? Na nga fexe nga fen, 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 ba ne surux duga.
Waaw.
Wala nga ñëw nga oppose, oppose, oppose. Comme man tey su ma neexoon ma oppose Barrow, oppose Barrow. Ëllëgee ma dem koŋ, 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 koŋ.
Waaw.
Léegi naka la?
Dañ laa jox place. Waaw.
Ñu jox la xaalis bu dul jeex, ba pare yow pour nga noppi, loolu rek la. But Joe Farms, bala ma nga tag Omar Wali, ñu seen ndax su duggee dinañ ko gis. Last time bi noonu lañ ko aadee woon. Defal turam bi comme ni nga dee taagee nit yi, oo nit yi. Maam Lisa, mun ngeen a try loolu, ñu seen ndax Omar su duggee dinaa ko gis pour ma lii ko. Continue.
Ba pare, xam nga loo si xamul juka mooy, xam nga ñii dañ pare pour sàcca élection bi ba pare, moo tax Ismaila Ceesay dof ba bugg a dee ñëw toog naan midi, mel ni ku nekk Sénégal di jàng français. Xal ko. Ante Hadi, nga oytu sa caméra bi, dégg nga, mu ngi xaw a daf dee jóg, xaw ma da yaa ngi koo yëg. Ñetti yoon mu ngi ekkate ko.
I think yow yaa dee break. Auntie Mariama, bala leen ma ngeen tag Omar Wali, ma seet.
And on that, bi kon lii bu ma dégga noonu, understand nga? What a nonsensical statement. What an idiotic statement that is to say ne 12 o'clock election day ñu pare ñoom. In this Gambia, election musuñoo call result 12 o'clock. 12 o'clock nit ñaa ngi si line bi ba tey di vote. So now let's ask ourselves, if you believe ne you just believe in the casting of the votes and the results being called, why are you predicting ne by 12 o'clock Barrow dina pare ñoom? Fan nga ko wéer? Lan nga nar? Lan nga nar?
Ignorant rek.
There is no single polling station buy close at 12 o'clock. In any way, sir, the law says ne, even su nekkee ne kenn votut sax, you have to wait until the last, I mean the time, whether it's 5 o'clock or 7 o'clock, before you close the polls. Just because ne kenn nekkut in line, you close the polls. That doesn't happen anywhere. So what's the basis for that nonsensical, myopic, idiotic statement coming from
He's just stupid.
Omar, try, bindal, Omar, bindal, commental ma seet.
It doesn't make any sense. So nit ñi ñoo war a am seetlu, ñoo war a am déggin, ñu war a bàyyi suñ xel. It's very, very important ñu bàyyi suñ xel. To all these statements that are being uttered, people need to be vigilant.
Yeah.
We need to be vigilant. Na nit ñi xam ne, understand nga, hustlers yii nii di find their way into that room there. It's not for nobody else but themselves and their own families and their close associates.
Borom ëmba yu oyof yi.
We don't have workers. Du ay liggéeykat de, ay hustlers lañ am foofu noonu. They all hustlers. That's what we have. The people that are there that are really earning a salary, it's a few. Waaye ñi ci des yépp seen salary lewut. Parce que liggéeyuñ ko. Alali askan, the meager resources la ñoo jël di ko spend di toppatoo seen soxlay, te liggéeyuñ ko, aanuñ ko. Buñ toog nag di foog ne ay nit, ay nit lañ am foofu noonu. Parce que nit boo déggee ñu ne diw nit la, dafa am lum àndal, dafa am lum xam, dafa am li muy def. Moo tax ñu ne ko diw nit la. Ba pare nag doo boole nit ku am yërmande.
léegi mun Sorry, Nene, bala ma, Fajaañ, Fajaañ, wàccal ma seet na dinaa mun a add Omar. Léegi am na button bu ma gis boo xam ne dina ma allow ma add ko. Sorry, Nene, bala ma, maa ngi laa dog rek.
That's okay.
Léegi continue, ma try, continue.
Ak loolu noonu yëpp, war nga am yërmande pour askan bi ba pare di war nga am the God factor, ragal Yàlla, di boole Yàlla ci lépp li nga xam ne loolu nga nekk di def. Tanka loolu noonu yow doonoo nit. Te ñu bare ci ñoom, man li may wax, ay niti mbalañ fang rek lañ. Ay niti mbalañ fang rek lañ.
Monkey, I'm coming.
Waxatuma ay jéegi porox walax yooyu toog foofu ne ñun la ñoo saaga. Yow ngay xasit, di nga xas nit. Yow ngay mbalit.
Mu ne suñu tuddee daf ñuy glorify, imaginal. Ñun ba ñuy glorify boobu yow de enoguloo sa umba bu oyof bi ñibbi Gambia. Dégguloo ñu de.
I'm just gonna chill for now before I lose it, honestly, because right now I feel so fired up.
Yeah, don't fire up, man.
unfortunately, Huh?
Man.
Omar, finally we got you on. Oh my God.
No, Omar, Omar, yeah. Omar, can you imagine? Can you imagine when you know people's journey, right? And then now you have those people sit and be spitting on your face. Like, seriously?
It's just crazy. So loolu, xam nga loolu laa doon binda, ma ne imagine Barrow has a clue. Imagine clueless man is using those who consider themselves to be educated, they consider themselves to be exposed, They know.
intellectual.
So it's unfortunate. You see, I think all of you, Nene, Juka, Hadijatu, Tukulor, everybody, almost all Gambians now, I think we shouldn't be surprised by the behavior of any person in that country. We have seen how, you know, people sold their soul to the devil. Let me put it that way.
Yeah.
This was a guy who was nowhere. You know, Barrow was right when he said, "Where were you?" Parce que moom, he was nowhere to be seen. You know, xam nga Olof yi lu ñu wax, ñun buñ demee bañ lewtu ak Yaya Jammeh. When he realized that léegi moom is done, that was when he surfaced and he came. He said Barrow is clueless. People dañ ko tàccul, they clap for him. He took that and he went and formed his party, whatever it is. Waaye xam nga soose lu ne wax, foroyal maŋ kaañaŋ, so maloolu te kaañaŋ noo la. You know, there are two things here. Man, su ma nekkoon doctor, I will not even join Barrow. I come like the way Tangara just was looking for job at the Commonwealth. You call Commonwealth a neo-colonial institution. You say the English language is a colonial relic. You did everything at the same time. Nga daw foofu noonu, nga ne foofu ngay dem. Ñoom defuñ. If Barrow has no respect and regard for human rights and everything, there are people there, ñoo xam ne those people, they have regard. Yeah, yeah. Yeah, okay, I'm coming. Yeah, let me come a moment, okay? Sorry.
Okay. I know. No, it's fine. It's fine. Don't worry. The kids come first. But kii, Omar, you can mute your mic. Omar, you can mute your mic so we don't hear the conversation. You can mute your mic, Omar. Hadi, Hadi, soo buggee ñëw, Hadi, yaa ngi noppi, soo buggee ñëw, mun ngaa ñëw. Man, Nene moom, Nene mu jël break. Man tamit bu ma ñëwee first 20 minutes, yakal naa ko kinkiliba bu tànga jër. Ismaila Ceesay dafa yabaate, dafa yabaate. Suñu waxee mu mel ni carotte bu ndaw noonu.
Hassan, Hassan.
Suñu Omar, Omar, mutal Omar. Suñu waxee mu mel ni carotte bu ndaw. Ndax xam ñemewu ma koo drop di ba pare duma ko mun a ajaat di. Ah, mel ni carotte bu ndaw si biir cin rek. Ah, taxal nit ci ba bugga di ak sa ay cër yu gàtta ak sa everything lu gàtta. Ah, yow da nga yabaate waaye Ismaila Ceesay ba pare nga dangaan. Ah, da nga war a tëj sa gémmiñ, nga may askan bi jaama, nga may ñu jaama. Ah, ori Hadi, sa degree boobu nga xam ne boo moytul Nigerian yaa la ko jëlal. Dama nga uyu xale yi TikTok, ñoom Badu ñëw stress. Ñu ne ñoom xam nañ la Sweden, ñu ne ñun ngaa jaay jàng ak ñun ngaa jaay intellectual ak xam dara. Gars yi ñu ne ñoom xam nañ la de. Xale yi boy si fële TikTok, ñu ne xam nañ la bu baax Sweden. Dama nga uyu ñooñu.
So what do
Bilaay sister, ki carotte bu gàtt rek la moo nuroo. Carotte, am nga soo demee si store yi, carotte yu gën a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, soo jëndee baag bi bu gën a gàtt, ah, nga xam ne fii dafa ndaw, fii ndaw. Ismaila Ceesay, loolu rek la ma saf. Loo ko bugg a aji, waaye yow xeeb ko. Mu mel ni danki mbudaaki. Mu mel ni danki mbudaake noonu buñ jël rek teg. Ah, kii dafa yebaate. Yow, a whole minister, yow nga ne you are intellectual. On a serious note, yow nga ne you are an intellectual, you are a minister, yow liggéey nga si university. Yow, you don't have any proper way to articulate yourself when you sit in front of a media. You are minister of information in a media, because dañ add media si sa lifin bi, si sa title bi. Okay? I mean, the best thing you could do is pour nga compose, nga conduct sa boppa, nga jaay agenda Barrow bi. You cannot threaten anybody. Man Juka mu ndaw mi sax mun naa taxaw one on one yow, ma waay yow ma noxala ba. Ah, yow koo mun a threaten biir Gambia? Yow Ismaila Ceesay, ah, koo mun a threaten biir Gambia? Mbiri yow ko may loolu la kii wax fii nii, nee ne loolu la fi wax léegi. You are a whole minister. Yow, do you understand what a minister is? Fan nga gis si out bi seen minister yi toog di wax nii, di dóor taabu yi naan if their mothers and their fathers own the country? Who talks like that? Xanaa Trump sax du dee waxee noonu. Ah, how stupid are you? You cannot even articulate yourself as naka minister of information. Ah, lan mooy sa credential sax pour nga nekk minister of information? Yow da nga foog ne lii the position bu ñu la jox is a minister of dangam wala garam place wala vous toog di wax di def nii. Góor gu em ni yow li nga lingaaral loolu, jigéen ñi sax defatuñ ko. Ah, di dóor taabul yi di wax mel ni comme yow sa brain bi nekkul ak yow.
Okay, no problem.
Yow, you probably thought we would never hear this. This is what I'm saying. You guys go to Gambia. Omar, baalal ñu nga mute, Omar. Ñu ngi dégg seen conversation bi. Mun ngaa mute. This is what they do. They go to Gambia. Ñu dem si comme like media houses yu ndaw yi, radio station yu ndaw yi, di dangaam foofu. Moo tax saay boo demee si Peter Gomez, mu rusloo la foofu si plateforme am bi. Ah, you cannot even articulate yourself. Yow, lan moo tax nit ñi war a votal Barrow? Nga toog di impose Barrow si kaw nit ñi, di forcer nit ñi, di saaga nit ñi, di ne yow da ngaa xas nit. Yow foo ko fi mun a xas? Xase dina xaste, xase dina xaste. Yow, you are the lowest bunch in the Gambia. Yow, without Barrow, you are nobody. When Barrow leaves, people will look at you as dirt, as a scum. Yow, Ismaila Ceesay, yow, you are a disgrace to your entire generation and your entire family. Yow Ismaila Ceesay, because you said something and then less than few years later, nga dem nga maraat li nga wax. Yow, nobody has respect for you. Nobody likes you. The only people, like I told Sabally, even Barrow doesn't like your asses. Barrow is only using you guys. Xaar leen ma génnee kii. Xëy na su ñëwatee dinaa ko mun a add. Dama follow the same process rek. Ah, yéen doo leen dara. Yéen, yéen a tax Afrika mu xalaku. Yéen, yéen a tax Gambia mu xalaku. Yéen seen maas yi, yéen a daan jaay, jël slave yi di leen jaay seen maas yi. Because all you care about is money. You don't care kan nga lor, kan nga gaañ, kan nga naxaral. All you care about is your pocket and money. The money that you couldn't get the entire time you were in Europe. Dem nekk nga fu nekk si biir Europe bi. Nekk nga Angleterre, nekk nga Norway, nekk nga Sweden. Ba léegi mënuloo dajale alal bu la doy. Ah, nga dem jébalu sa bopp si Adama Barrow. Léegi yow nga ne tey di nga ñëw di ñu saaga ñun, di ñu xas ñun ñi nga xam ne ñoo tax sa godfather bi Barrow mu toog foofu noonu. Yow nga toog fa mun a nekk ministre di kangu si moto yi ñu laa yóbbu di la wàcce. Ñun ñoo tax diaspora bi, ñun ñoo tax. Billahi wal kitaabi, Gambia def nañ lu bari de, waaye without the diaspora, 2016 Adama Barrow du fa doon toog. Foo la ñu jëlee xaalis bi? Da ngeen fàtte Uncle OJ daf ñu waxoon ne amuñ xaalis. Foo la ñoo campagne, foo la ñoo jëlee xaalis, foo lañ campagne? May wax ngay toog foofu noonu, Adama Barrow, godfather Adama Barrow, mu toog foofu di waay ñambaas di wax ne moom moo génne xaalisam. Yow nga xam ne Ibrahima Diba wax nañu fii nii, yow su la waree yónnee xaalis, xaalis bi mu ne la weekend moo jot, munu koo yónnee, jëlal gaz. Gaz sax yow Adama Barrow dangaa call kii the whole weekend di ko laaj xaalis si gaz bi, mu ne la xaaral ba Monday, gital nga ma, may ma jàmm. Ah, yéen na ngeen fàtte, ñun fàtte wuñ history de, yaagut sax, 8 years ago la, yaagut. Ñun can remind each one of you guys, yéen da ngeen ñàkk a ngor. Yéen yéen a bon, yéen a xalaku si askan bi. Yéen yéen a bon ba bon si seen njaboot sax, parce que li ngeen a def nii yëpp dafa toppa seen njaboot. Billahi wal kitaabe, li ngeen a def nii yëpp si askan bi dafa toppa seen njaboot. Yéen yéen a bon, yéen a xalaku. Vampire yi ngeen doon, ngeen foog ne di ngeen mën a ñëw ngeen baamal askan bi, waaye ñun ñu ngi fi toog, ñu ngi am xel comme yéen, wala ñu ëppaleen xel sax. Ah, yéen ñoo leen ëppa xel sax. Da ngeen bon, ngeen ne da ngeen mbaamal askan bi, ñun ñu toog fii takka suñ loxo yi di ko seetaan, ba pare ngeen ne doo leen ko dégga. Ah, fii dégga benn la fi de, dégga du ñaar, du ñetta, benn la. Wiiri wiiri jaay ndaa di nga ñëwaat si digga bi. Kenn mënu fee twist brain ni kenn. Benn ñaari digga am si àdduna, benn digga moo am si àdduna bi. Luy dëgga ñëpp xam nañ ko, luy fen ñëpp xam nañ ko, luy ñambaas ñëpp xam nañ ko. Dëkk bi su fekkee ne ku di dem ko rek, ñëpp xam nañ ko. Xanaa ñiy dof doflu rek di jéem a àndaa Barrow, because ñëw ngeen fii, def ngeen ba soona, mënu la ñoo tekki, ngeen ne yéen a ngeen dem. Borom ëmba yu oyof yi ngeen doon. Ah, boo leen ñemee Gambia tam, lépp loo leen fa ut. Xoolal 2026, new government su ñëwee, yëpp la ñoo génne seen loxo ba mu set wecc, di ngeen ñu delloo suñu alali askan bi. Ngeen ñefu fële dem ngeen liggéey comme ni seen morom yi di liggéey ji. Bugga ngeen lu yomba torop. Ah, bugga ngeen lu yomba torop. Man xaw ma yéen lan mooy seen problème. Nonsense bi dafa doy, comme li nee ne wax, nonsense bi dafa doy. Bu leen ñu yab. Kana mool yab Ismaila Ceesay, kana mool yab. Nincompoop bi nga doon, small little carrot. Ñu yab waay yow. Hadi, jëlal.
Waxuloo Ida Sorong.
Non, Ida Sorong kenn ko moom. Dañ ko copyright woon. Dañ ko patent. Xam nga luy patent? Moom Ismaila Ceesay beneen dañ koy isi. Ñi dañ yebaate. Ñi dañ yebaate waay. Ah, bu nga yeb askan bi, bu nga mbaamal askan bi, te ñun li ngeen a def yëpp xam nañ ko suba ba ngoon jot. Man, I don't understand you people. How do you guys think we are really that stupid? Huh? Like, do you guys really think that ñun we are that stupid? Xanaa léegi soo la ñemee si village bi sax, ngeen dem fekk fa suma bàjjen di ko jéem a nax, dina xam ne yéen a ngi ko bugg a nax. Ah, Ismaila Ceesay, nga sol su toog si askan bi ne yaa ngi wax nonsense, gibberish. Xaar leen ma seet. Omar Wali, suma la munta isi tey dinaa am lu ma métti de. Xaaral ma seet. Nekkul di wane sa tur bi comme ni mu ko wane woon vidéo bi. Xaar leen ma seet. Ah, ñi dañ yabaate. Na Hadi jëlal wala Neene, man ma jëlagum break, ma seet naka lay digale am Omar Wali balaa ñu tëj fii nii. Ñi dañ yabaate, waaye dootu ko defati. Dafa foogoon ne daf ñu doon jëw noonu si plateforme bu man góoma ne Ismaila Ceesay xalaatoon na ñun dinañ dégg wax bi. Billaay wal kitaabi, there's no way in the world Ismaila Ceesay mu believe ne ñun dinañ dégg wax boobu noonu, because loolu make sense lim def. But again, this is what they do. Omar, Omar, gisuma vidéo bi si sa side, si sa lii de. Xanaa nga génn nga dugaat ñu seet. Ñi de ñebaate. Ah, yow sa godfather boobu nga xam ne toolee bu mu doon. Nee na jël leen, jël leen. Omar, génnal nga tryaat ñu seet.
Dafa mel ni xanaa Hadi dafa nelaw.
Seet. Xaaral ma taagaat Omar seet. Xaaral ma taagaat Omar, xaaral, xaaral.
Hadi, are you sleeping?
Taagatal leen ma Omar. Omar, génnal ñu taagaat la, ñu seet na dina nangu loolu. Ci Facebook bi tamit. Hadi dafa inhale, exhale. Ñi dañ bugg a
Ok, Maam Lisa, xaaral ma drop nga egg si nga wax ma wàccaati. Waaye
Maam Lisa dafa bugg a egg, ok. Xaaral ma seet. Omar, Omar, balal ma nga dugaat ñu seet. Taag leen Omar ngir Yàlla. Anti Tukulo, balal ma nga taagal ma Omar ñu seet na dina su duggee vidéo bi dina génn si corner bi. Because noonu rek laa ko mun a aadee. This is so weird. Man suñu buggee, suñu waree aj nit nii, mënuma ko aj, daf ma dee stress.
Ana Maam Lisa, mu ngi dégg?
Waaw, foog naa Maam Lisa mu ngi si ron, mu ngi ñoo dégg.
Omar Wali mu ngi text de.
Dafa bindaat na si ron.
Waaw, mu ngi
Ok, léegi mun naa laa isi Omar, léegi mun naa laa isi, gis naa sa nataal bi, mu ngi am vidéo bi. Foog naa léegi loolu mooy wax bi, dañ la war a tag. Den soo ñëwee, léegi may leen ma, ma click ko. Ok, Léegi dina dugga. Okay, thank God. Okay, very good. Waaw, léegi
I have to leave the house, man.
I know, don't worry. The kids love you, that's why.
Yeah. So lu ma doon wax mooy, you know, Ismaila Ceesay is, these are the people ñoo xam ne they form a political party because they think ñoom dañu wax ne they want to be president. They have presidential ambition. But these are the same people who ditch their political ambition because of a ministerial position. Ismaila is in Barrow's, xam nga dafa bëgg a nekk foreign minister. You know that because, you know, Tangara, like I said, these were people who insulted and they pull out of Commonwealth. Now you want to go back to Commonwealth. And those people are not stupid. They will not allow somebody, after all what you said, colonial institution, you know, English language is a colonial relic and so on. Léegi things change. We saw how these people, ñun xam nga ñun suñu ñaata ndaw ñoo nekk di dee si back way bi. They never even, you know, make an effort to negotiate with these people. We know Europe has a skill gaps, but dégg nañ ko TRRC dafa dem ba Mali to discuss about extradition of one of Jammeh's critics.
Moom Tangara.
Yeah, the effort that was put in that one, if that effort was put in negotiating with EU leaders, all of these young people will not come back home. Waaye coming back to Dr. Ceesay, xam nga naka laa ko waxee, ama xamoo la soto. Imagine someone who cannot even pass basic entrance requirement of the IEC, just to get a requirement, basic one. So what do you expect from that guy?
Nee nañ fi de, waxal, waxal si lu em.
Wow. No, basic, that's something as that. 200 from Banjul somewhere. You cannot even meet the requirement. Yow nga bugg a nekk president. Yow, you are telling Barrow to go for three terms. Yow fan, where does your fate lie? Ëllëg, you know, our people, sometimes you wonder, they don't think. Ëllëg Barrow mun naa jóg, he can kick him out of the cabinet. Where is he going? So Sometimes you see that, sometimes you hear this conversation, paa yi dañ ko dee wax, jàngkat yi ñoo fail Gambia, and they are right.
Nowhere.
Okay. Sometimes you wonder, they say, dañ dee wax ne dëkk bi duñ ko jox xale, comme like a young person. Sometimes you think there is no sense in their argument, but look at the behavior of some of these young people in this country. Barrow su demee third term, yow, where does your political future lies? Seen morom yi ñoo nekk Sénégal, they did so many other things. Seen morom yi ñoo nekk Uganda and many other countries in Africa. They were able to effect changes.
Yeah.
But these are people who cannot even stand on their own. All what they can do is to hang on to someone because, number one, they don't believe in themselves. They don't believe in what they are doing. All what they do, they hold small opportunity and capitalize on that one and want to make a headway. Along the way, they will get stuck. But like I said last time, the blame goes to the opposition in Gambia. Sometimes you wonder whether we have any in that country.
But before you go there, Omar, quickly, Libya, supposedly, not Libya, Lebanon, Supposedly there's even a Gambian lady that died or that got killed, right?
Lebanon, yeah.
I think I saw it on What's on Gambia or something, right?
That's right, yeah.
Yeah, but the government is still not doing anything with all the Gambians that are there. We already saw kii, naka tudd, ñoom Jomaay ak Sonko, they sent up, dañ yónnee foofu plane, gars yi jël seen askan bi yëpp, génnee leen foofu noonu. Ñun Gambia amuñ dëkka. Omar, You could come in.
No.
I mean, it's just sad.
You know, because of the, you know, even Kenya did that. Even ñoo xam ne they entered Lebanon illegally. You know what Kenyan government said? We just need you to get identification or just get access to the embassy in Lebanon. We will try and get you out of the country. But the government doesn't care about anybody. You know, that's why the blame always go to the opposition, because they don't care. Ragaluñ kenn. You see, seven people died. They were electrocuted. Nobody's still talking about that. Loolu, that thing is just dying down like, parce que ñoom jóguñ fenn. They are nobody. No disrespect to them. Why? Imagine they are from a influential, so-called influential families or well-known people. The noise wouldn't be like this. They will be all over shouting on the internet.
It'll continue.
The opposition is one thing, but you look at the civil society in that country too. Sometimes you wonder, is it only one or two people in that country? Where are those people as well?
Yeah.
Yeah. So one individual, no safety, no regard for human life, no value. People die. Just take 100 and 150,000, jox ko seen family, ñu ne Let's just ndogal Yàlla la. Lii du ndogal Yàlla, like I said last time, these are things that are not ordained by God. So Ismaila, we have to put him in his tracks. A la kulubaliyaa le tambita. That is the bottom line. Baayam moomu dëkk boobu noonu. He cannot sit and insult the whole country. Moom baayam moomu dëkk boobu noonu. That country belongs to all of us. People can argue, we can have a difference, we can have a discussion. Waaye
jarul saaga.
Waaw, dafa war a xam fu moo em. Look at the behavior of some of these people. Most young people, you are a lecturer at the university. These are the people who are supposed to change the mindset of our young people. But it's like they are wearing blinkers. They cannot even see the other side of the road. So what type of product are they graduating from higher learning institutions? Nene is here. Nene, you know, I don't know whether you are still there or you left, but your party, even because of Ismaila, the party is standing on steady legs.
Omar, Omar, what an insult. You asking me, are you still there or you left?
Partner,
what an insult. Omar.
When Nene left, that's when CA Kalabalaba.
I remember something like, because, you know, when that WhatsApp saga and so many other things came up. Yeah, why Ismaila ɲanta ka a faŋ loŋ na, fo kuma ɲanta
ko. And what do you have to, yeah, and what do you have to say with Barrow saying he's going to stay, and when he's done, his kids are going to take over, and then after his grandkids? I mean, do you think this is something that we all should take seriously, or it's just mere words and that's it?
No, we should. You know, you don't take anything for granted here, okay? We know du ko mën a def sax. This man cannot even pass 2026. If people put their house in order. Yaya Jammeh dafa toog fi mu ne moom moo moom dëkk boobu noonu, right?
If we put our house in order.
In order. Yes. Right. If, because, you know, no, everybody in that country knows that that country is, people are not surviving in that. They are just existing. Doo dee xam ba nga génn Sénégal, Gambia, nga dem Sénégal, you see how life is there and how life in, imagine we call ourselves an independent country. Courant bu correct sax, we cannot even have it. Water is a problem. Soo amee moto sax, you cannot go because the roads are bad. Like I once said, traveling in Gambia during the rainy season is like traveling to India during the colonial period. So Barrow dafa, ŋa a miira siiboo kuma ko la. Because this was a guy who just made every pronouncement of things. I will do this, I will do that, I will, man dama doylu. You remember all those things. So su toogee fii moom dafa, moom amul doole. Barrow loota jaŋ ne parliamentary election a maŋ win noo. Nit yi, Barrow in a million years, he cannot be president. People have to, because he cannot, he doesn't even have the brain to sit and even write a manifesto for a political party. Why people with sense and brain came together and put those things and put him forward. So moom dafa toog fi mu ne moom moo rey gaynde. Loolu laa ko doon wax, ma ne ko ne yow nga ne da nga rey gaynde. Gaynde mu ngi fa, yow da nga daw dem Mali. Yeah.
And speaking of the things he says, right?
Yeah.
He recently also said ne, moom Adama Barrow, mu ne dafa build a 14 bedroom house for his own mother back in 2007, I believe. Bim lose that election bi moom ak Mama Kandeh, foog naa député lañ doon dem or whatever. So mu ne dafa buildal moom own yaayam a 14 bedroom house in Mankamang Kunda. Have you heard of this before? Do you know
Man xam nga man Bolonkoto laa jógee, right?
Juka, mema, Omar, i be ɲaadi, janniŋ i be duŋ na, n sobaŋ.
Okay.
Ali be moyi kaŋ, n ko, a ko a ye five le build before.